Maaleykum mbokk yi ñuy déglu, dañu seetaan fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Maa ngi leen a nuyu ku nekk ni ñuy nuyoo buur, di leen teeru ni ñuy teeroo buur, di leen dalal, di leen tatagal ni ñuy tatagalee buur. Yéen a ngi seetaan di déglu Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Niñ koy defee saa su nekk rek, dellu si waat ak yéen. Ma leen a jéggalu, di leen bàllu àq taa yi ñu passé, taa yi ñu nekk. You can see I am very preoccupied with a lot of things. Comme ni ma leen koy waxee rek, béy dafa weesu mbote yenn yi, and we are doing a lot of behind the scenes work, the fruit of which you are continuing to see, the fruit of which you continue to see on our platform. Jamono yi ñu nekk, dama dee spend a lot of time behind the scenes di jàppale ndaw yi, di jàppale xale yi, di jàppale di determined young people ñi ci Gambia, ñi nga xam ne kat ñu ngi bugg a am def journalism, ñu ngi bugg a study yëfi media, ñu ngi liggéey ak ñun ci jamono ji nii. Ngeen a gis gaay nag seen fruit si every day. Ñu li ci gën a neex nag, 2019, ma leen a wax Happy New Year si beneen yoon. Ngeen gis ne ñu ngi ko jagleel jigéen ñi, di bégal jigéen ñi, di jàppale jigéen ñi. Ngeen gis ndaw yi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi foofu ci seen studio bi ci Gambia, nga xam ne up to 85 to 90% of the people working in our studios in Gambia, at our studio in Gambia, are actually women. Loolu mooy loo xam ne dañ ci bég bu baax a baax a baax a baax, di béggee Fat Samba bi nga xam ne moo jiite gaay yi foofu noonu rek. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk, ñeenti ko ñuy àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Démba ak barki démba mënuma leen woon a indil lu tax Gambia du dem show. Indiw ma ko last week, indiw ma ko démba. Yes, I am spending a lot of time, comme ni ma ko waxee, am investing into the young people, teaching the young people and training the young people. Waaye su ko soxlaa, su ko jamono soxlaa rek, dinañ dellu si waat génn pour def ak yéen yenn yi. Ñu ngi relegate a lot of the programs to these young people. Yéen ñi ñuy support, di ñu jàppale, di ñu seetaan saa su nekk, yéen a ko waral de. Without your support, we will not be here. We are here because of you, because you watching us, because you are following us, because you are constantly checking us out. If you haven't liked our Facebook page, go ahead and like it, Gambian Talents Promotion. Soo ñuy toppa si YouTube bi tamit, go ahead nga subscribe to our channel, Gambian Talents Promotion. Du leen wàññi, waaye dinañu yokk ñun. Yéen ñi ñuy jàppale financially, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Su fekkee ne this is your first time watching, as you are watching this video, rawatina on Facebook, on the right side of your screen, si boori comment section bi, di nga fa gis benn green tab with a love sign in it. Soo ko cliquer, dina la yóbbu to a secured link where you can actually support our cause. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, yéen ñi ñuy toppa, yéen la ñuy béggee. Seeni bët lañ bugg a xoolee, seeni gémmiñ lañ bugg a waxee, seeni noppa lañ bugg a déggee. Kon su dara xewee loo xam ne dafa affect askan bi, by all means we want to bring it to you, whether it is social issues, cultural issues, entertainment and the like. Barki Dembo Njaay ngeen gis ñu indi leen Wax Sa Xalaat Music Award bi, indi leen Miss Jobis album launching bi, indi leen tànnabeer bi xew ci Mall of the Gambia. These are entertainment. Ma ne suñ ci jógee ngeen toog di seetaan TRRC bi. Thanks to Gambian Talents TV, ñu ngi leen a indil TRRC bi ak yeneen am political events yoo xam ne ñu ngi xew ci dëkk bi, di leen yëgal su Christmas jotee, New Year's jot, Korité, Tobaski, ñu indi leen programme si. And li ci gën a neex mooy ne yéen a ngi jàppale young people, ay ndaw, ay jigéen, sisters yoo xam ne they could have been on the streets. Ngeen génne leen si street bi pour jàppale leen pour ñu jàng métier boo xam ne dina leen njëriñ ëllëg. Loolu lu am solo la pour ngeen jàppa si. If you click on that green tab, it will take you to a secured site fooy mun a donate $5 every month. Whether Angleterre nga nekk, Europe nga nekk, America nga nekk, or anywhere, you will be able to contribute $5 a month. Dina help to pay these young people, to have food on their table, to buy the credit and all the different things yi ñoo soxla. Léegi nii si kanam dina am ñuñ dugal si line bi su ñoo wax. Credit la ñoo use pour wax ak seeni borom, muy loo xam ne lu expensive la. Internet is very expensive in Gambia, transportation cost ak all the other logistics yi nga xam ne dañ ko soxla, jumtuwaay yi ñoo use pour indil leen liggéey bu rafet bi ngeen a gis, dañ nit pour jënda ko. With $5 a month, you can help facilitate this. This is about $60 a year. Képp ku ñu mun a jàppale rek, dinañ ko appreciate. You can do it through that button. Soo ko munta def yi tamit, you can actually send it to our people in the Gambia. Soo yónnee sa monthly allowance, soo ñu fa boolelee benn 200, 300 dalasis, 1000, 2000, 3000, however much, is going to make a big difference, because mun nañoo jëndal credit for one day, mun nañoo fayal salary benn staff, wala mu defal ñu dara loo xam ne, of course, it will change our lives and somebody's lives. And above all, you will be enjoying Something nga toog at the comfort of your home. Yéen ñi nekk bitim réew di gis liñ leen a indil saa su nekk, loolu am solo la. Ma ne ma dooree foofu noonu. Duñ guddal mbéyam noor, dinañ dugg ci programme proper bi. Comme ni ma ko waxee, Sentiment Show, xam naa ne nama ngeen ko, yéen ñu ko daan seetaan fii ci Gambian Talents. Ma leen ko daan indil nag, ànd ak Jallow Jerry every week. We are working on revamping Gambian Talents. 2018 was a successful year. We did a lot of it and we ñu ngi ci càppaandaw gi fiñ toll nii. Very soon we'll be bringing you a lot more programs. Sentiments ngeen namoon ak yooyu, dinañ leen ko indiwaat, muy programme bi nga xam ne fa la ñoo waxee luy xew ci biir kër yi. Ma ne Sentiments dañoo waxtaanee liy xew ci biti, fa la ñuy waxtaanee liy xew ci mbedd yi. Ni ma leen ko yàgga waxee rek, Sentiment Show fa la ñuy waxtaanee liy xew ci kaw lal yi, ki ron lal yi. Ñu leen ko indil nag 100%, 100% all the time. We talk about it raw and naked as it is supposed to be. Culture of silence dafa bari ci suñ society. Culture of silence dafa bari ci suñ jamono. Culture of silence, nëpp nëppal, dafa tax ba suñ àdduna dafa yàqu Gambia, ba tax mënuñoo dem. We are behind on a lot of things loo xam ne Gambian si àdduna dañ ko passé bu yàgga. Ñun foofu la ñoo door a àggani si jamono ji, which is very sad and unfortunate. We need to be able to open our eyes. We need to be able to open our mind. We need to be able to do what we need to do pour di jokkoo, pour di waxtaan, pour di diisoo, ndax jamono dafa dox. Waaye the unfortunate thing mooy ñun Gambien si dañ bañ a dox ànd ak jamono jooju. Ma ne jamono ngee dox, ñun Gambien si ñu bañ a dox ànd ak jamono jooju, which is sad and unfortunate. We need to make every effort to make sure ni ñu ngi ànd ak jamono. Lan moo xew jamono ji ju nekk? It's an era of technology. It's the era of technology. Either we like it or not, bugga nañ ko, bañ nañ ko, nit ñi ñu ngi génn di def. Gambien si ñu ngee def, waaye li ma ci gën a naqari mooy dañoo def ba pare di nëbbu. Ku nekk si ñun nag di mbuboo Yàlla in somewhat, some way. Gis nga, Yàlla kenn du ko nax. Yàlla du fa nekk keneen ne fa, du fa nekk leneen ne fa. Te am foo féetee dafa baax, dafa am solo, which is something that we barely do as a people and we need to start to do, we need to start to recognize. Week bi ñu passé nii, some developments took place in the Gambia. Duñ ne bulet, ñun Gambian Talents yàgg nañoo waxtaane yooyu. Muy lan? Affaire naked pictures and videos. Maak Jallow Jerry def nañ ko plateau, def nañ ko plateforme, waxtaanee nañ ko multiple times on numerous occasions. Dañ ci tollu ci jamono ji. We have discussed it and we have mixed feelings. Ñii feel ne it's disgusting, it's wrong, it's unethical, it's immoral, it's un-Gambian pour nit nga am sa love one, koo bugganteel, nga jël sa cër di ko ko sen, di def video sex, muy sa nataal wala sa video, wala nga nekk ak boromam live di def yenn yi. Ma ne we have had multiple conversations ci lii, uncountable occasions yoo xam ne mënuma koo fàttale ko. Videos continue to come out, audios continue to come out, leakages continue to happen. Am fii laa em déedéet. Olof Njaay mu ne xedde ci ku ci balaa ngaa lakkale. Kon li xew mooy jamono ji ñu passé, week bi ñu passé, ki ñuy wax Modou Kara Gueye, nga xam ne radio presenter la, di work at Afri Radio in the Gambia, nga xam ne tamit daf dee liggéey ci TV bi. He goes around on some TVs di am nekk guest and co-host some events sometimes, rawatina Paradise TV nga xam ne moom ak Ulay Jaw ñu ngi faa def Yekkal Ma programme bi. Ma ne Modou Kara Gueye ndaanaan la, woykat la biir Gambia. He's been there for a long time. Gambia la sëyee, Gambia la teraangaam nekka, ga doomam yi ay Gambian lañ, fa la nekka for the longest. Mu back artiste yu mag ci biir Gambia, ñu mel ni ñoom Pa Omar Jack. He was the backing vocalist of Pa Omar Jack. Ma ne he also has a solo artist di liggéey, génne am songs yu bari, singles yu bari, the last one of which was mooy Fana Fana song bi mu génnee few months ago. Ñu indi leen loolu. Kon Modou Kara moomu la ñuy waxtaanee tey. Lan moo dal Modou Kara week yi ñu passé? Of course, last week bele ne le mooy woon his birthday. In the process of celebrating his birthday, according to Modou Kara, a video of his was leaked. It was leaked. Lan moo nekk ci video bi? Him being naked, di foyee boppam. According to Modou Kara, mu ne ay jabaram la ko defal.
Kon Modou Kara moomu dinañ ko jéem a jokkul pour dugalal leen ko on the line. We also have a guest who we'll be talking to and we'll bring you that. But before then, we'll bring you this video in which Modou Kara is explaining himself, li mu wax ne moo xew. Then su ko defee ñu continuer. Yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents TV, the program is live. Ci kanam dinañ leen ibbil line si pour ngeen participate. Képp ku bugg a participate rek, number to dial is 678 608 3322 pour ñu nekk Gambia, 678 608 3322. Ñu nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Kon ñu déglu Modou Kara as he explains what happens. Ñu ànd ak Modou Kara rek ak Ouleye Jaw si interview bi, ñu déglu li nga xam ne mooy moom la Modou Kara wax. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Képp ku ñuy déglu di ñu seetaan fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen naan ahlan was ahlan, macha Allah, di leen delloo seeni wàccuwaay. Kon duñ def dara lu
Yàlla dogal am ku
Naka la mbir mi tax toogoo?
Jërëjëf yaay booy, sama bisu birthday la vidéo bi feeñ, man maa ko def. Vidéo bi man maa ko def ngir seen ko sumay soxna, ndax man su may sëy damay sëy ba mu neex, ndax damaa yor ay soxna te war di leen bégal. Ma defar vidéo bi, Yàlla dogal am ku ci yem. Bi mu ci yemee mu jël vidéo bi, mu jël ko di ma menacer, wax ni naa ko jox 100,000 dalasi, if not moom dina jël vidéo bi mu siyaa ko ci social media bi.
Léegi fu ma bëgg a ñëw mooy balaa ñuy ñëw ci xaalis bi sax. Vidéo, yow def nga vidéo.
Waaw.
Day before sa birthday.
Waaw.
Parce que sa birthday, car macha Allah, man dañ maa yónni, dañ ma ne kaay jël xaalis nga jëndale cake Kara ak ay drink. Ñu lekk suñ cake pare naan suñ drink, ambiance, macha Allah. Bési birthday bi si boppam, bi nga ñëwee, bu nit ñi bàyyee xel, maa ngi naan Kara ni nga mel neexuma, lu xew?
Waaw, parce que boobu ñu may menacé.
Commencé naa jot menace si waa ji.
Waaw.
Muy menace mooy commencé na koo traité. Di ko wax ne dama am sa vidéo, dama ko bëgg a upload, soo ma joxul 100,000. Waaye laata loolu, naka la vidéo bi, naka la mobile bi réeree, Kara?
Waaw, Ouleye, xam nga mbiri Yàlla su dee ñëw doo ko xam. Xam nga mooy li ma la wax rek, nattu du noonu, ngëneel la. Maa ngi gërëm sax Seydina Omar mi ma doon waxtaanal léegi. Man jullit laa te damay jël suma responsabilité. Gis nga li ma war a dal ci suma life, daf ma war a dal suma life. Bari na ñoo xam ne dama jël suma responsabilité, ñu jël ko bëgg ma ci li nga xamante ne bi mooy sensitize, di ma laaj xaalis. If not, ñoom ñu upload ko ci social media bi, ñoo xam YouTube, ñoo xam Facebook, ñoo xam feneen. Jot nañ koo send nag ay nit. Mais nit ñi nga xam ne ñooñu lañ jot a send, turu Messenger lañ leen ko send, text lañ leen ko send, turu Messenger. Ñooñu ñoo ma woo ni ma da ngay jóg. Léegi nag li tax ñu jóg, Ulay, paaka bi lay rendi sa waaye koy daas jox la.
Wallaay dëgg la.
Te man dama am famille, am njaboot. Ma bëgg ñi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi yépp ñu xam ni man lu baax moo ma ñor. Ba may def vidéo samay soxna moo tax. Man duma njaalo, duma moy, duma cagatu, na ma Yàlla baalal ci wax ji. Waaye dama gëm ni lii lu waroon a ñëw ci man la te dama ko accepté. Parce que xawma li tax Yàlla def ko. Yàlla mën naa am ni lii moo may defaral sama ëllëg loo xamante ne bii espère gu ma ko woon ci suma life.
Léegi ñu fàttali mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy waa ji bi ñu waxee ak moom, parce que barki démb ba léegi ñu ngi ciy dox. Dañ doon jéem a naxanteeg moom pour xool naka la ñuy mën a négocier ak moom. Waaye dafa am yoo xam ne doo ko négocier, parce que xam na ne tey su doon keneen la, du doon demee nii. Xam na ne public figure nga. Xam na ne àddina bëgg nañ la, àddina lay seetaan.
Moom loolu la.
Wax na ko si message bu mujjee. Li gën a yéeme mooy laaj na ko 100,000. Ñu wax a wax a wax ba mu ne léegi 50,000 mooy last pour mu bañ a upload vidéo bi. Te moom bi muy wax loolu, commencé na send vidéo yi. Ndax ñi ko send wax nañu ko.
Waaw, parce que mu ngi may jéem a napp di foog ni dinaa dellu ginnaaw wala ma tiit. Te man duma koy tiit, nee naa ko su ko neexee mu yóbbu ko BBC ñu pile ko, man maa ko def. Des na nag ci nit ku nekk ni nga koy gisee ak ni nga koy jàppee. Bu dee nit ku baax nga, suñu la ko senee di nga ko delete. Bu dee nit ku bon nga, nga bëgg lu yàq Modou Kara Gueye, up to you, des na ci yow.
Loolu mënu laa yàq, Kara. Xam nga Kara, xam nga te loolu mënu laa yàq.
parce que man ñi ma xam, xam nañu ma ba
Yow xam nga fan yii dama am problème.
Waaw.
Loolu mënu laa yàq. Xam nga lu tax? Dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Xëy na def nga vidéo bi, Yow séntuwuloo ci woon, xalaatuloo ci woon lii.
Déedéet.
Benn. Secondly, li nga def du ku nekkaa ko mun.
Déedéet.
Parce que dem nañ place pour lijjanti lii, kooku wax ñu ne lii def nañ ko ay niti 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 nit Fa di jooy Su dee lu ma wax du dëgg rek ne ma du dëgg.
Du jeex. ñoo xam ne ay kilifa. Déedéet, ñooñu kay liñ la wax mooy kilifa yi ñu ko def, buñ leen tuddoon àdduna tukki.
Exactly. Aha, te ñooñu nangu ñoo fësal seen boppa.
Waaw.
Yow bi ma la ooyee tey, ma ne dama bugga lii ñu rey ko benn yoon mu jeex. Ku ko am su ko uploadé mu expose ko, moo xam whatever. Bu dee yaa ngi maa déglu, Olof laa, nit ku ñuul laa, tubaab laa, xam nañ ne sax su dee yaa ngi seetaan, ndax danga dee seetaan Kalma, xam nañ ne fi nga wax ne foofu nga nekk nekkuloo fa. You can do whatever you want. Expose the video, do whatever you want. Xam nga lu tax? Parce que am nga di guts pour ñëw toog nga explain nit ñi ne maa def vidéo bi, waaye defuma ko woon pour intention bu bon.
Déedéet.
Samay soxna, xam ngeen bési birthday am amul lu ñu fi defut.
Waaw.
Te bés boobu ba léegi nekkuñ ci jàmm, nelawuñu, lekkuñu, naanuñu. Parce que luñ doon xalaat mooy, Waaw, liñ doon xalaat mooy, déedéet, liñ doon xalaat mooy public figure nga.
Yàlla rek.
Waaye at the end of the day, man li nga def dama ne dama koy rafetlu parce que li nga def, Kara, barke Borom Tuubaa, man mënuma ko. Ndax loo xam ne vidéo la.
Sant Yàlla, ay doomu aadama lañ.
Vidéo boo xam ne yaa ko doon def, sa mobile réer, nit jël vidéo bi gis ko fa, call la di la menacer. Li si gën a yéeme mooy démba mooy last biñ mujjee waxtaan ak moom. Ma ne Kara, nañ génnee Africell line bi, ñu génnee line bi, tegee line bi ne le ma block waa ji si social media, si everything. Waa ji dama dugal Qcell yi Kara bi, dama wax ko witness la. Ma configure ko Qcell bi, si saa si message am dugal, mu ne ko bu la neexee nga jël line boo mun a jël. Man xam naa la, xam naa fooy liggéey, xam naa sa everything, xam naa say mbokk, xam naa say xarit. Number boo mun a dugal dinaa la trace. Senaat loolu text Kara, ma ne ko léegi jeex na. Jarul ñuy sona.
Waaw, jarul ko.
Def li ñu war a def.
Man daal li ma gëm mooy ñu dellu ci Yàlla buur bi, te ñaan ko moom suñu borom, moo xam li gën ci ñun, moo xam li gën. Yàlla mooy ki xam li gën. Yàlla nañu defal li gën ci suñu dund, ndax ñun moomuñu suñu bopp. Yàlla moo ñu bind, moo ñu sàkk te moo ñu gën a xam. Moom xam na nag li gën ci ñun. Ñu ngi koy ñaan lépp lu gën ci ñun te mu jàpp ni mooy li gën ci ñun rek, Yàlla nañ achieve loolu.
Man leen Leen rek lay ñaan askan wi pour ñu xam ne li Kara def ñu ko mun bariwul.
te nu mu ñëwee rek dinañ ko accepter.
Man Ulay munuma ko, moom xam na naka laa mel fan yi, munuma ko.
En tout cas daal yaay booy, man sant Yàlla, alhamdulilah, di sant rek, di wax ni daal képp koo xamante ni bii gis nga ko, mu ngi noonu, jëfi nit ku bon la, nit ñoo xam ni seen àdduna mooy dund ci kaw doomu aadama. Yàlla nag moo ñu gën a xam boppam. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla rafetal lépp. Te Yàlla mi am sutura, Yàlla nañu Yàlla sutura.
Waxal ma, waxal ma, waxal ma Mohamed,
ndax sutura rek lañ ci bëgg.
Macha Allah, dégg ngeen vidéo boobu noonu nga xam ne Modou Kara mu ngeen nettali di explain li nga xam ne moo xew ci moom from his perspective and his side. Dégg ngeen li mu wax ne it was his birthday and he did the video, of course, pour bégal ay soxnaam, pour yónnee leen ko, and mu end up fi mu end up ak ni mu end upee. Boobu ba tey nag, Modou Kara has been facing some real tough times, and of course, ñun ñu ngi ko jéem a jokku all along pour waxtaan ak moom, to actually have him as a guest. Duñ def dara, dinañ ko jéem a dugal ci line bi just to have a conversation with Modou Kara. Su ko defee ñu continuer waxtaan bi rek, comme ni ma leen ko waxee, the show is live. Dinañ leen indil ki nga xam ne mooy, naka lañ ko ooyee, AJ Corey, moom mi nga xam ne he is content analyst on big social media platforms around the world. Nga xam ne ci loolu laa liggéey, specialisation am loolu la. Dinañ ko jéem a indi, dinañ ko jéem a dugal, incha Allah, pour ñu waxtaan ak moom. Su ko defee mu wax ñu moom naka la gisee loolu noonu. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen santa. Yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents TV, Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Duñ def dara lu ñu indil leen ki nga xam ne mooy Modou Kara rek. We'll try to get hold of Kara, incha Allah, léegi nii, pour ñu waxtaan ak moom rek. Don't go anywhere, you stay tuned while we try to get hold of Modou Kara.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Kara, na nga def?
Naam, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu, Pa Ousmane la Diouf, Gambian Talents.
Waaw, Pa Ousmane, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Naka ite yi?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi, macha Allahu taala.
That's very good. Maa ngi yónni woon ay ndaw ci yow, maa ngi laa jéem a jokku fan yi yëpp.
Waaw, yëpp si nañ, ndaw yooyu yëpp si nañ ci man. Waaw, waaye Yàlla dafa dogal mayit ma am ñu nekk ci sama ginnaaw, am loo xam ne dañ ma koo sasoon. Xam nga ñun dañuy dox rek ci ndigal. Waaw, ndigal li nag moom laa leen joxoon, ni leen léegi ñu may ma ba suba ma waxaat ak ñooñu. Bu ko defee ñooñu luñ ma ci xelal rek, bu ko defee ma jëfee ko. Incha Allahu taala.
Waaw, Yàlla def na ñu ngi doon def programme ci affaire bi pour aidaate. Comme
Waaw, yow moom loolu sa liggéey la.
Waaw, comme li ma la wax rek ne la dafa am koo xam ne moom ci lii laa yëngu, wax dëgg neex Yàlla, ci loolu laa yëngu ci social media, and pare woon na pour jàpp si affaire si pour jàppale la. Right now nag programme bi ñoo def nii sax, Yàlla def na ñu ngi woon live, waaye su fekkee ne loolu nga wax rek mun nañ la ko respectal, waaye dañ require, loi daf ñu wax pour ñu wax la ne yaa ngi live si jamono ji nii. Su fekkee ne tamit bëggulooy wax, dinañ la ko respectal, waaye ci jamono ji nii yaa ngi live si plateforme bi. Nit yi ñu ngi dégg li nga xam ne mooy go on, waaye su fekkee ne it bëggulooy wax, dinañ la ko respectal, waaye pour ma ne ma xamal la loolu rek, incha Allah.
Waaw, Pa Ousmane, man maa ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, te Yàlla rek tax. Mbir mi amatul wax. Li may ñaan Yàlla mooy noon bi ma def lii, Yàlla na ma ko Yàlla woon. Loolu rek mooy suma wax. Jéggalu naa ñëpp, jéggal naa ñëpp, ki wax lim xam ak ki wax lim xamut ak képp koo xam ne yaa ngi ciy wax rek, jéggal naa la, jéggal naa ñëpp. Man it maa ngi jéggalu ñëpp. Waaye maa ngi ñaan Yàlla noon bi jëf lii, Yàlla na ma ko Yàlla woon bala maa dugg bàmmeel. Jërë ngeen jëf.
Yow xamuloo ndax kooku Gambia la nekk wala nekkut Gambia? Mbokk yi, dafa mel ni Modou Kara teg na téléphone bi, comme ni mu ko waxee. Dégg ngeen ko aliya biñ ko reach out, li mu wax ni loolu la ñu wax si suñ studio bi ci Gambia. Of course, fan yi yëpp ñu ngi cee liggéey comme liñ leen dee wax rek, ñun duñ dee toog rek wax dara wala ñu toog rek dugg ci dara. Lépp loo xam ne dañ ko dégg wala ñu war see wax, ñun dinañ ko gestu bu baax a baax a baax to see naka la moo demee. Su ko defee ñu door koo indi, ñu door koo waxtaanee, ñu door koo teg pour askan wi ku si nekk wax si sa xalaat ak ni nga ko gisee. Kon loolu mooy li nga xam ne xew na. Modou Kara, dégg ngeen li nga xam ne jot na koo wax foofu noonu. Kon li nga xam ne moom loolu la wax ne loolu mooy interest am, mooy ne mu ngi jéggalu askan wi si jamono ji nii. Gambia nag, this is the talk of the town fan yi ñu nekk nii. Li mooy the talk of the town, moom la ñëpp di waxtaanee si jamono ji ñu nekk nii. Kon ñu ngi jéem a jokkoo suñ team bi ci Gambia, ñi nga xam ne ñoo doon wax ak Modou Kara fan yi yëpp, di ko jéem a reach out, then su ko defee ñu wax ñu rek ñoom li nga xam ne moom lañ jëlee foofu noonu ci moom. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Képp ku ñuy déglu si jamono ji, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu rek, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Dégg ngeen Modou Kara li nga xam ne loolu la wax. Teg na téléphone bi, he's going through some issues as we speak right now. Kara dafa am génn social media as we speak, jamono ji nekk nii. He is not on social media, certainly. Platforms yi yëpp la génn, from Facebook to Instagram to WhatsApp si boppam sax, his WhatsApp number is not working at this minute. Mu ne ci ndigal lay wéy, ci ndigal lay dox ci jamono ji nii. Kon kooku mooy Modou Kara Gueye. Waaye comme ni ma leen ko waxee rek, team bi have been in touch with him the past few days, try pour jokk ko, try to have him come on air so that ñu waxtaan ak moom. At this minute, démba lañ doon war a def programme bi, but we ended up changing it just because ñu ngi doon jéem a jokkoo ak moom. A few hours ago lañ mujjee wax ak moom, moom Modou Kara, mu explainal ñu li nga xam ne moom la jot a wax nii. Mu ngi jéggalu, mu ngi baalu àqa. He is not in a position to answer questions for us this minute, this second, about this particular issue. Te loolu mooy li nga xam ne dinañ ko ko respectal. Comme ni ma leen ko waxee rek, we were required to inform him ne mu ngi on air.
And dégg ngeen when we told him that he was on air, dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax before he ended up hanging up the phone. Kon ñu ngi koy bégee bu baax a baax a baax. Dinañ dellu si waat si loolu rek. Ni ma leen ko waxee, maa ngi jéem a jokku am Team Gambia, su ko defee ñoom tamit ñu waxtaan ak ñoom, wér seen communication ak connection with Modou Kara, li nga xam ne dox na seen digganteeg moom. Loolu moo tax rek ngeen balal ma àq noonu. I'm trying to reach Team Gambia. Su ko paree, suñ defee, dinañ leen indil ki nga xam ne mooy AJ Kore. Su ko defee moom tamit pour mu waxtaan ak askan wi from an expert point of view. Li nga xam ne moo xew nii, lu daw yaram la, lu doy waar la. Ndax si Modou Kara la njëkkee? Déedéet. Ndax si Modou Kara la mujjee? Déedéet. It is something loo xam ne it is very important that we need to understand the dynamics of it. Yéen ñi ñuy seetaan Facebook, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Ñi ñuy seetaan on YouTube, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. The show is live, comme ni ma leen ko waxee. Dinañ ibbi line si in no time, incha Allah, ñu waxtaan ak askan wi. Képp koo xam ne am nga loo ci bugg a contribute rek, su ko defee mun ngaa dugg si nga contribute loolu noonu. Modou Kara's issue lu am solo la, kon duñ def dara lu dul ñu jéem a indi waa Gambia rek, incha Allah, pour waxtaan ak moom. Hello, hello.
Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum.
Fatou Samba, nuyu naa la.
Jàmm rek, fay naa la, Pa Ousmane.
Oh, ok. Naka ngoon si?
Ngoon si, sant Yàlla.
Oh, ok. Xam naa ne it's time pour yéen ngeen ñibbi si, seen waxtu ñibbi jegeñ si na fuñ toll nii. Ñu bëggoon la laaj rek, of course, barki démba ba tey, you've been working hard on this issue, si affaire yi Modou Kara, to make sure that you get hold of him, pour ñu invite ko si plateforme bi pour waxtaan ak moom. Yan jéego nga si jël since this issue came up ak what happened ci yëf yi? Nga nuyuwante ak mbokki déglukat yi rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi déglu, di leen jaajëfal bu baax a baax ci toppa bu ñoo toppa all the time. Yes, Pa Ousmane, fan yii yëpp ñu ngi try ko am Modou Kara, ku waxtaan ak moom, waaye démb amoon nañ ko. Waaye bi ma ko amee nag, fekk mu ngi woon nag si yenn programme si murit yi foofu noonu, si benn wàccee kaame, so wurutoon a wax ak ñun. Tey tamit ma tryaat ko, call rek ku follow li nga xam ne nag mooy liggéey bi. Callaat naa ko tey, ma am ki nga xam ne mooy soxnaam, after ma callaat ko moom Modou Kara, ma am ko mu wax ak man, mi ne liggéey bi fu mu nekk nii mooy interview bu mu bëgg a def ak moom. Duñ ko mën a am jamono ji te moom wax ak ñi nga xam ne mooy waa liggéeykaayam. So mi ne ma may ko fii ba ëllëg, su ko defee mu wax ak waa liggéeykaayam. Su waxee waa liggéeykaayam, ñooñu noonu dinañ ko advice si naka la moo def, ndax dina accept interview bi, ndax du ko accept.
Kon foofu ngeen tollu jamono ji si Gambia, what is the mood about and the comportment of people? Lan la nit yi di waxtaan si affaire vidéo bi? Is it circulating? Nit ñaa ngi ko waxtaanee, ndax nit ñi nekkuñ di ko waxtaanee? Lan nga dégg ci vidéo bi?
Waaw, nit yaa ko waxtaane, people ñu ngi ko send through WhatsApp, through Messenger. A lot of people ñaawlu nañ ko, but a lot of people tamit wax nañ ne am na yoo xam ne nit waru ko def, because ku nekk si bu gudda mu ngi si bu gàtta. So at the end of the day, bosam moo feeñ. And at the end of the day tamit nit yi war nañu bàyyi xel bu baax a baax si lu ñuy def ak lu ñu dul def. So ñu bari ñu ñaawlu ba pare tamit ñu bari ñu ko masawu, parce que jombut kenn tamit, jombut kenn, kenn du fi toog ne maa fi gën a baax. Yow soo baaxee sa mbokka, am na koo xam ne tamit loolu ma koo dal, du si baax, du si bon. Dafa fekk si loolu natt bu Yàlla teg nit ki rek la.
Jërëjëf.
Ñu bari nag moom la ñoo waxtaanee.
Jërëjëf Fatou Samba, maa ngi jógee dugal Modou Kara bu yàggut ni, baalu na àq askan wi di am ñaawlu yëf yi ne moom kat ndigal boobu la moo xaar. So hopefully by tomorrow you will continue to get hold of him and I'm hopeful to reach out to him, and hopefully he will be able to come and grant you guys the interview that we so are looking forward to. Jërëjëf, appreciate naa li nga dugg si pour waxtaan ak ñun, nga jox ñu an update of li xew foofu.
Waaw, Pa Ousmane, noonu rek la moo demee all the time. Gambian Talents, loolu moo tax ñu jóg, Lu moo am office biir Gambia. Yéen saay boo leen amee lépp loo xam ne jaaxal na leen, ñun dinañ lijjanti ñi nga xam ne ñoom leen war a waxal, waxtaan ak gars yi, su ko defee tamit ñu jox ñu seeni xalaat. Ba tamit ku mu dal rek, moom mu wax, parce que Olof leen dafa ne su làmmiñam raaxee. Su ko defee rek ñu indi waxtaan bi, su ko defee ñëpp waxtaan si, ku nekk gis ci boppam, ñu si war a jàngee jàngee si, ñu si warut a jàngee, te it xool naka la ñuy def, lu nekk loo xam ne lu am solo la.
Yeah, ok, jërëjëf Fat Samba, thank you very much.
All right, you're welcome.
Jërëjëf. Aha, hello.
Hello, Pa Ousmane, na nga def?
Jàmm rek, naka nga def?
Alhamdulillah, maa defoo dara.
Sant Yàlla.
Man dafa am lu ndaw lu ma bëggoon a dolli ci programme
bi. Ok.
Topic bi nii.
Ok.
Di wax ne ko Kara def na mistake, waaye lii ku nekk mun na ko def. Ñun ñëpp ay julit lañ.
Ok.
Te mun naa dal ku nekk. Ñun ñëpp am nañ suñu shortcomings. Ku nekk am na li nga xam ne def nga ko mu ngi nëbbu. Su feeñoon tey mooy gën a bon bii nii. Dara bonut nga jabari jaambur nga fekk ko ak jëkkëri jaambur, boo gën a bon suñ ko vidéo woon génne ko, moo gën a garaaw lu Kara def nii. Te bor bu set mu ngi am. Wala feeñ na oo feeñut, mu ngi am. Xëy na ku def lii moo bon rek, moo wicked. Waaye nit ñi dañ war a di bàyyi ñu xel seen xel, ñu delloo seen boppa si Yàlla. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne, mboolem ku sutural sa mbokki jullit fii si kaw suuf, Yàlla na la sutural yowmal xiyaam. Soo ki def lii tey, am na lu bon yu bari yu mu def. Bés bu ko Yàlla di weer yowmal xiyaam, boobu mooy gën a bon bii nii. So man maa ngi wax Kara ne ko mu teg xaat, gëm Yàlla ne lii nekkul moom rek moo ko def, ñi ko def bari nañ, seen bos a feeñu, moom bosam a feeñ. Ne ndogal bu war a dal si moom rek la. Waaye bu ko jàppee dara dara loo xam ne lu garaaw la, wala lu serious la. Man ñaawlu naa ko trop, ñaawlu naa ko trop, because gëmuma ne nit war naa def nii, ko xam ne kii dafa am ay jabar, am ay doom yoo xam ne dañoo mag. Te man su ma nekkoon Kara, I will make sure I take the law, ñu follow case bi ba fu mu mun a em, pour ñu xam ku def lii nii. Because lii dafa tarnish image am, lii defamation of character. Definitely. Maa ngi ko ñaawlu trop. Yow tamit maa ngi laa gërëm di la sant trop si programme bi, dama ko follow every time.
Jërëjëf, thank you very much, appreciate nañ ko.
Jërëjëf, Pa Ousmane.
Jërëjëf. Naka nga tudda ak fooy koolee?
Man maa ngi tudd Mohamed Silva, maa ngi calling right now from Kairaba Avenue.
Kairaba Avenue, Gambia. Jërëjëf, Mohamed Silva.
Jërëjëf.
Thank you. Kooku mooy Mohamed Silva, mu ngi koolee fële ca Gambia, ca Kairaba Avenue. And loolu lu am solo la, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Kon duñ def dara lu dul ñu continuer programme bi rek. Lenn dinaa ko wax. Ñun Gambian si laay waxal. This guy ñi def lii, xam naa ne dégg nañ Modou Kara pour mu wax, and I wish he gave us the opportunity pour ñu waxtaanoon ak moom, because dinañ ko doon laaj a few questions yoo xam ne they are very important. I know ne su yi happen nag, to a great extent, ñu bari dinañ jaaxle, wax jaa ngi bari, families and loved ones will come out, the pressure will be high, ñëpp dinañ bugg a defend, ñëpp dinañ bugg a nekk on your side. Waaye the unfortunate thing is, ak nu mu munti demee, dañ war a make sure ñuy waxtaan, di diisoo, di kaf, di ree. Ma ne ñuy waxtaan, di diisoo, di kaf, di ree. You will be surprised. Modou Kara, dégg ngeen lim nettali. Mu ne moom, he is not, téléphone am dafa réer. Waa ji jot si, waa ji def lii jot si and decide to expose it. We can confirm to you ne waa ji def lii, Modou Kara, kii nekkut Gambia and is not even a Gambian. Based on research biñ def, waa ji nekkut Gambia and is not even a Gambian. Te dinaa call waa ji léegi nii pour dugal ko, su ko defee ñu waxtaan ak moom. Modou Kara story ne téléphone am dafa réer, ñu jot ko, that is not the case, it's not true. From research biñ def, ci liñ jot a xam, that is not the case.
Te lu ko firnde, dinaa jéem a call waa ji comme ni ma leen ko waxee, ñoom ñi nga xam ne am ñoo def li Modou Kara. Su ko defee ñu waxtaan ak ñoom wala ñu seet ñoom lan mooy seen teg, fan lañ nekk ak lan moo tax ñu paree def li Modou Kara. Waa ji ba Benin la nekk, dëkk bi ñoo wax Benin, fa la waa ji nekk. Kon duñ def dara lu dul ñu call waa ji and we will try to bring them on board the line, try pour waxtaan ak moom. Moom la ñoo jot ni, incha Allah ñu dugal leen si line bi rek pour waxtaan ak ñoom. Ñun bu leen wax dara, yéen a ngi déglu di seetaan Gambian Talents TV. Waa ji la ñoo call noonu pour jot ko fii ba Benin. Incha Allah, if we get hold of them, dinañ leen ko indil. Waa ji jëlut call bi si jamono ji nii, but we will continue to try them, continue to reach out to him. It's very important pour ñu xam facts.
MTN est indisponible pour le moment. Veuillez le rappeler plus tard. Merci. The MTN number you're calling is
Okay. They are not picking up the phone. But what happened is, from research biñ jot a def, this guy is not a Gambian and is not in Gambia. Ñi blackmail Modou Kara, they work as a team. So Modou Kara, it's unfortunate ne that is the story that he can come up with. I know it is tough. I know it's hard. Kara suma koto la nag. Ak su déggee lii, most likely du ko neex. Waaye Kara story teguwut. Kara story teguwut. We feel this for him. We feel this for him. Ne dina ko dal. Comme nim ko waxee ak ni ko ñu bari di agree. Jombut kenn, wax dëgg neex Yàlla. This can happen to anybody at any time. Waaye his story ne he was doing this video for his birthday pour send ko jabaram yi. That story teguwut, Modou Kara. It's not real. This video was not recorded by him. Of course, out of respect for him and for privacy and the implications and impacts, definitely duñ toog di leen wan ay cëri Modou Kara. But if you were to see the video, si yéen ñu gis video bi, ci kaw video bi there is a label, of course, boo xam ne moom lañ ko recordé. What happened is these are group of people ñoo xam ne they come together, they work together, di use ay jigéen ak ay góor. Dinañ ko def jigéen, dinañ ko def góor. Dañ laa contact through social media, through Facebook, through WhatsApp, through any social media buñ la amal, di la meeb, di waxtaan ak yow wax yu neex, ba bés am kenn si ñoom dem naked jàkkaarloo ak yow, wan la moom cëram yi live, ba yow nga gëm ko, óolu ko, mu doxee si meeb la, mu doxee si yow ne la yow tamit nga wan ko. As nga ko wan, ñu laa record. As nga ko wan, ñu laa record. That is what they do. Noonu lañ koo defee. Dañ laa nekk di record. Bandicam, you can go there, www.bandicam.com, bandicam.com. Moom lañ use pour record Modou Kara ak any other person that can become a victim of this. Xam naa ne nag ñu bari will be disappointed, but this is not something loo xam ne Modou Kara story bi moo wax ne suma birthday la, suma jabar yi laa doon recordal videos pour send leen ko. It's not, teguwut, teguwut. Modou Kara, we know it's tough on you. Xam nañ ne lu metti la, xam nañ ne lu jafeñ la. It's nothing to be proud of. It is nothing to be proud of. But the reality is, this is something loo xam ne it was calculated. Ñii, they are a group. Defoon nañ ko fi Dr. Conteh in the past and several other people. They have done it to several Gambians and non-Gambians. They are a network. Dañ dee dem dëkk to dëkk di request people.
Correspondant MTN est Indisponible pour le moment. Veuillez le rappeler plus tard.
Of course, they know that they are being reached at this minute by different media houses and by different individuals, and people are this thing. If they are busted or they do what they do, moom la gaay di continuer di def. Yes, thank you, Nyima Aisha Jawara, for posting it there. Bandicam, game recording software, screen recorder. Gis ngeen ko noonu, Nyima Aisha ko post noonu si page bi, yéen ñi seetaan on Facebook. So ñun dañ dee def gestu fan yi yëpp, lii mu ngi xew.
Nit ñaa ngi génn, ku nekk di dem di wax sa mbir, naka nga ko gisee ak na ko gisee wut. Like I said, Modou Kara, you don't owe it to the world. It's good though nga jël responsibility instead of trying to mislead people pour jéem a defar sa der. Li xew xew na. It's good ne you are apologizing, you are taking responsibility, you are a public figure. They don't go and target any Tom, Dick and Harry. No, they target public figures, they target celebrities, and they have done this to politicians around the world. Network lañ amee, group lañ amee, te dañoo ñëw nekket ak yow. Su dee góor nga, dina am jigéen bu ñëw di waxtaan ak yow, di neexalante ak yow, di la def lii bem neex ko, mu dem nekket ak yow, jàkkaarloog yow. Of course, yow expect loo ko, yow da ngaa foog ne kii dafa ñëw pour bànneexu ak yow. Yow nekkuloo di ko record, waaye whilst you are on it, ñoom ñu ngi laa record. Suñ paree, ñoom seen vidéo du mos a feeñ. Yow la sa bos di feeñ, yow la sa bos di génn. It is important for us to know this. It is important pour ñu bàyyi xel lii. Kon duma def dara lu dul ma contact ki nga xam ne mooy AJ Kore pour waxtaan ak moom, moom mi nga xam ne content analysis la dee def for Facebook ak big social media platforms, a Gambian brother in California. Moom laay ñëw jokko si nii, incha Allah, pour ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan. Képp ku si am any question that you want to ask, boo xam ne da nga ko bëgg a laajte rek, mun ngeen ñoo contact 678 608 3322, 678 608 3322 pour ñu nekk America. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077 pour ñu nekk Angleterre. Ñu nekk Sweden, 0855 926651, 0855 926651. Ñooñu mooy numbers yi nga xam ne mun ngeen ñu see jokku, wala ngeen jokku ñu on Skype, Gambian Talents Radio, wala ngeen jokku ñu boog on WhatsApp or Messenger. The number is, su ngeen ñu buggee jokku WhatsApp or Messenger. Dafa mel ni we have a call coming through. Hello, caller.
Did you miss the deadline for healthcare open enrollment?
Oops.
If so, we have great
That is solicitation call. Ngeen balal ñu rek. Ñu ngi jéem a search number AJ fii nii to call him, inshallah. Ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax, yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan bu baax, fu si waay nekk ci ñeenti koñi àdduna, penku, xarku, ngopp wala ngarandu, ñu ngi leen ay béggee bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi jéem a dugal AJ Kore, waaye ni ma leen ko waxee rek, it's important that we pay attention to what we are doing. It's important that ñu bàyyi xel li ñoo def. It's important that we know where we are. Generation yi technology lañ nekka. Ñun ñëpp ñu bari, we are here and having fun. We are here enjoying social media. We are here instead of taking advantage of social media and the positivities that it brings on. The worst thing you can do is try to defend something that you did that is outright. And duñ toog xam am information, xam loo xam ne mooy dëgg, ñu see toog just because dañoo jéem a suturaal somebody. That era of nëppa nëppal, that era of nëbba, that era of sweeping things under the carpet ak under the rug dafa passé. Comme ni ma ko waxee, this guy is in Benin. Benin la nekka. And of course, they are doing everything possible. Not only in Benin, they have people in Nigeria, they have people in Gambia, they have people in Sierra Leone, they have people all over the world. And they target celebrities around the world. They are a network. Are Gambians involved? Yes. At this minute, ndax dinañ xam turi Gambian bi? No. But the role of the Gambian could be as simple as yow nga identify leen celebrities yi. Comme ñu toogoon rek, call kenn biir Gambia, xam ko rek, xam ne yow lifin nga rek, su ko defee ñu jël la, oo la, ne la dañ bugg nga join ñu, we want you to be part of our platform. Yow sa role ak sa responsibility du dara lu dul yow nga leen a jox ñoom information all the time about li go on.
Hello.
Maa ngi la text, baalal ma nga tontu suma text bi, please.
Yaa ngi maa dégg?
Waaw, ma ne maa ngi la text, baalal ma nga tontu suma text bi.
Ah, ok.
Yow Gambian bi, sa role could be as simple as di leen identifier. Modou Kara woykat bu mag la biir Gambia. Jibu Bala Gueye woykat bu mag la. Jaliba Kuyateh mooy the king of kora. Soo ko amee, soo ko exposé, du bugga nit ñi xam ko, public figure la. Président Adama Barrow mooy président yi Gambia. Lawyer Ousainou Darboe mooy vice président yi Gambia. Your role could be as simple as just giving information. Your role could be as simple as just giving information to these people.
And at the end of the day, ñu use information boobu pour target ñooñu, pour call ñooñu, pour waxtaan ak ñooñu, pour try to get those people pour ñu fall a prey of this. Moo tax social media luñ war a xam la, luñ war a ràññee la bu baax a baax a baax. Yéen ñuy call ci YouTube bi, mu ngi noonu, send nañ leen number si to dial. Su fekkee ne da ngeen bugg a participer rek, the number to dial is 678 608 3322, 678 608 3322. Loolu mooy number bi nga xam ne moom ngeen mun a dial su fekkee ne da ngeen bugg a participer ci programme bi. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, fu ci waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu. Kon duñ def dara lu ñu dugal content analyst am AJ Kori fële ci California pour ñu waxtaan ak moom. Su ko defee mu wax ñu moom li nga xam ne moom la jot a xam ci yëf yi. Duñ def dara lu ñu dugal AJ Kori. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, fu ñu waay di dégloo ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu.
Hello.
Hello, good afternoon or morning.
Morning.
AJ, naka nga def?
Maa ngi ok, si loolu la nekk.
Sant Yàlla bu baax. You are live on the Gambian Talents TV. Days ago, we got news of kenn si woykat yi Gambia ki ñoo wax Modou Kara Gueye, who is a big name in Gambia as a musician and of course presenter. Modou Kara's video has been compromised. According to him, we just had him on air. Xam ndax yaa ngi doon follow or follow loo, but according to him, it is his birthday and he was doing the video for his wives. Mu send leen ko. And the video get am ku for phone am bi, or his phone got lost and somebody got access to the phone and actually exposed the video. You think that is an accurate analysis looking at the situation and from an expert's point of view?
Waaw, comme que yow nga ne moom, I believe celebrity la. So obviously moom he has to do damage control, which any human being would do. Yow su doon yow la sax, you'll find something to make an excuse of the whole thing, because lii is not only embarrassing, you know, this kind of stuff actually could lead somebody into suicidal thoughts and probably executions, you know, suicidal attempts, or probably even ending up killing themselves. Because ñun suñ culture sax, su dee yëpp ñi ñaa ngi ko def fii America di rey seen boppa. Can you imagine the level of shame and disappointment and embarrassment bu kooku di dem through in a country where this is alien to us, you know? Waaye man li ma bëgg a wax sax, it's not even to do with the guy, because, you know, man, I work exactly on these contents yi nit ñi di post. So basically, Facebook ak Google, ñoom, they've already made their position very clear. Ñoom, they're very strict with, you know, social media bullying, harassment, you know, nudity, any form of abuse. So the America fii nga nekk, you could end up actually being incarcerated because of, you know, yaa ngi post something very innocent. But su breaking ñoom seen policy guidelines yi, they have to follow the actions accordingly. So you might end up actually getting a knock from the police, from the FBI, from, you know, all these agencies, so violating ñoom seen policy. So xam nga bànneex benn 5, 2 seconds. So then actually, just because yaa ngi social media, yow you think that you're invincible. Nobody is actually invincible. Gambia, they've signed treaties with all these international, Gambia is part of Interpol, right?
Waaw.
So it only takes one phone call to Gambia, and you could actually end up to the serious living, like all this blackmail they're doing. That's like an international crime. It's like trafficking human beings. You know, that's the class it is actually under. Understand? So basically, ñoom, all this content we posting, artificial intelligence software, xam nga AI lañ ko dee It is all over the
AI. Waaw, AI algorithms.
So basically, All our communication is monitored. Any post we post stays on these systems. Yow mun nga ko delete. They are on these systems forever and ever. Lii du musa deñ. Any posting boo def si social media bi stays online. And the artificial intelligence picks, ñoom de randomly dañ leen defaral meta tag, like certain words yi nga xam ne yow soo ko use rek dafa flag, then you pull yow sa conversation and then they send it to like human intelligence, which is us, content analysts, review analysts, ñun ñu seet lan moo si nekk, ndax violate na policy, ndax violate policy. So su violate policy, if it's severe, we have to move it up to the next level, and that could end up getting you into trouble for nothing. Understand? So man lu ma liggéey mooy pretty much either yow soo reporté, soo flagee comment, comme nit saaga la, wala nga flag comment bi. Dinaa dugg si loolu si kanam tuuti, naka la ko nit ñi mun a defee. So yow soo flagee comment bi, it comes straight to me. Soo flagee, su artificial intelligence bi flagee comment bi, it comes to my desk. Understand? So that's where léegi-léegi mos naa la yónnee some audios. Boo yaa ngi wax jànq yi soo simeekuwut. Waaw, mu ne ma lan la wax sax, soo simeekuwut. Billaahi maa ngi amee ko jànq bi daf ko yónnee woon nataal already. And he wanted more. So he was persistent ne jànq bi, if she didn't send more photos, moom dafa dem expose jànq bi. Understand? So jànq bi started feeling guilty. Te moom she did that. So man bi ma callee jànq bi, bi ma lifiyee flagee affaire yi, ma call jànq bi. Jànq bi mu explain ma li xew, ma ne ko ok, garawut, dinaa terminate account yi boy bi. Understand? Waaye the only way I can do it mooy yow yaa am pour raise lifin bi, ma explain ko lu mu war a def yëpp, naka la moo upload conversation am, mu screenshot ko, upload ko, then loolu mun a dem through system bi, kon moo mun a dugga si account yi nit just like that. It has to go through the process. Understand? So bi mu defee loolu, I called the boy balaa ñoo terminate account am. You know, boy bi commencé di saaga di lii. So I was like, you know what? Ma teg téléphone bi, you know. But like I said, I think the Gambian government, the police, they should actually take a bigger role in this. You know, man su gaa yi buggee, man I can connect them directly to Facebook department boo xam ne they deal with the police, and they will start, because they are the only people that can request the identities of these people. So they may use fake accounts. Ñun mun nañ la track and we can find you.
But AJ, what happened is this is a network. I have done some research on this, and as we speak, the main perpetrator of this, actually, they are a network, and the person is in Benin, country of Benin, fa lañ nekk. Of course, the French-speaking country. Maa ngi ko doon jéem a call nii all along, and they're not picking up. But then they are a network. They have people in Gambia who will help them to identify. Yes, who will help them to identify ne leen, okay, Gambian contingent bi, seen participation might be as little as identifying celebrities. Because jànxa yi koo def,
It's not even only that, Pa Ous. They are Gambian lifin, they are copying what these people are doing, and they are doing it on the ground. Loolu laa la nekk di wax. It's a network. Man, I know a few of those people.
Waaw, ñu ngi ko def on the ground. Waaye li ma wax mooy, for example, they can take a girl in Gambia, koo xam ne kooku góor bi moo seduce du nekk góori Gambian, góor bu nekk Nigeria la, wala ku nekk Australia or somebody else, where they will be naked pour yow nga gis ñoom seen cër, ñoom tamit ñu wax la yow nga def the same thing, and then they record you.
I understand that. Yow li nga wax xam naa.
Waaw, so léegi in that situation, how can those people, ñooñu naka lañ leen a mun a tracer, naka lañ leen a mun a jàppee su fekkee ne the Gambian person, in this case, in Kara's case, may not play any role lu dul wax leen ne ok, Target leen Pa Ousmane, target leen Modou Kara, target leen Jaliba Kuyateh, target leen Hamat Bah, Minister Hamat Bah, target leen this person. All public figures are the ones that they track ñoom for the most part, public figures yi, because xam nañ ne one, ñooñu am nañ tuuti xaalis, two, suñ amutee xaalis yi tamit am, their name is at stake, their credibility is at stake, and they will not definitely want to get to that level. So how can we prevent am loolu noonu?
Waaye xaaral, xam nga Olof mu ne xari Tabaski, ki jàppa tànka bi, kii jàppa noppa bi, kii jàppa paaka bi, ñëpp bokk nañ ci reykati xar. So ñoom di buñ nekk nii, ñoom they are using technology to communicate. So loolu laa la wax, the only way we can actually get to the bottom of all this is the Gambian government should take a lead role in this. Facebook, ñoom they are the only people that can contact Facebook, and Facebook mu jox leen the information that they need to get to these people. Gambian contingent bi ñi nekk di toog di identify nit ñi foofu, they are communicating with these people over the phone. They're either using internet access. The only way you can do it is su dee somewhere use fake accounts or fake pseudonym yi ak fake profile yi. They can track them by using their, you know, IP address.
IP address.
They can track them by using the communication frequencies. They can track them by using the telecom communication waves or whatever.
Okay, for example, I have the telephone number of the guy in Benin. Ki nga xam ne moom moo call Modou Kara and moom moo nekkoon di call Kara's family and was giving audience to anybody that knows Kara just because they want to reach out to you. In fact, it's not only one video. They just released part of the video, a short one. It might not even be only one occasion. It might be multiple occasions. Gars yi duñ dee toog rek wax la lii, dañoo jël benn video, nax la ñaar ñetta, and they tell you, ok, am naa benn video, soo ko lifinut, am naa video, soo ko lifinut, by this day, they give you a deadline. By this day, if you don't give me this much, and Modou Kara $100,000 lañ ko laaj, after ñu wàcca ba 50,000, if you don't give me this much, we will publish it. Nga publish, ñu publish boobu noonu, nga lifin, ñu publish out another one. They will continue to publish more videos. And the reality is too, this is important for people to know. Xaalis biñ laa laaj, bu leen ko jox. Because soo leen ko joxee, you will continue to be enslaved by them. Dañoo continue di la laaj moo xaalis, moo xaalis. As long as they have your video, they will continue to use that button. So ñii, they continue to get paid on a regular basis through sa video suñ amee. Because suñ defee benn yoon, ñu laaj la 100,000, nga jox leen 100, foog ne si laa em. Mun nañoo toog 2 months later, ñu ñëwaat si yow, nogaat sa bunta bi, laajaat la beneen 100,000. And at every point, they will end up publishing it. So yow su fekkee ne yaa ngi amee benn $1 million or 50,000 sa account, ñu laaj la ko, nga jox leen ko, yow jeexal nga xaalis. They will continue to come back to you and come back to you. Te bés boo leen joxutee rek, dañ koo expose. So su fekkee ne si expose ko la ñoo mujjee, I guess nga def ko from the beginning moo gën. Waaye maa ngi amee ñooñu seen telephone number, for example, how helpful can that be in
Moom laa la tracing these people? Yow wax nga yëpp, yow comme que yaa ngi amee seen telephone number. Moom laa la, the only people you can actually utilize to fight this fight, Gambia Police, give them that number. They can go to all the Gambia Telecom lifini. Ñu site seen database bi, any contact number boobu am with anybody in Gambia, they should be able to pull it. All they have to do is just pop in the phone number into the telecom. So the Africell, all Africell has to do is investigate by using that number to see what numbers la
Ñan la lifin. Ñan lañ waxal biir Gambia, ok.
Biir Gambia, any communication bi gaay am inside of Gambia, they should be able to pick that. Su doon America fii nii, you know, they should be
Well, how about today social media la gaay doon communicate nag?
Then social media moom laa la, then that is where they contact Facebook or for boy bi si boppam, man, I can talk to him si suuf, because I cannot obviously, you know, disclose all the stuff over the radio. I can speak to you. You can give me his number. I'll call him and I'll see how best I can help him.
Waaye li ma wax mooy su fekkee ne ñii, they have been doing this for a while and they are masters of it. At the end of the day, maybe they create a special number for any special operation. For example, su fekkee ne ñu ngi def di Modou Kara operation, they may go and get a special number boo xam ne foofu la ñoo waxtaanee with Team Gambia si affaire yi Modou Kara.
Dinañ leen mën a track through tower yi gars yi di use.
Su gaa yi use sa special phone number, soo demee jël tey nga jël number bi, ëllëg nga jël number bi. Xam nga every telephone communication living platform dafa am tower bi moo use. So bu dee international lifin la, Gambia government ñoom ñoo war a take charge. Ñoom they have, ñoom sign nañ Interpol treaty bi. They are part of the international policing community. Su gaa yi amul the facilities, so they can reach out to other countries, you know. Understand? And those people
I was going to ask you that, ndax Gambia government am nañ resources yi needed to actually make this happen?
Then they can, ñoom nekku ne ñoom ñooy def lifin, because ñoom they are part of Interpol. Interpol is like another
Bloc la, it's a bloc like ECOWAS wala EU ak, you know, it's a bloc, right?
Or European lifin bi.
Well, for the security, it's a bloc for the security, international, I mean, policing bloc la, right? And you pay your dues and soo leen needee gaa yi jàppale la.
Dañu ko def America fii, and that would obviously trigger bu dee international, ñu ngi toppa gaa internationally, they will see ne xëy na du Gambia rek lañ ko nekk di def. Ñoom xëy na dinañ mistake, ñu dem laal kenn ku nekk England, o laal kenn ki nekk America fii, and then it might end up being an American problem bi ñëw sawee Gambia. Waaye xam naa ne Gambia nii man ñi ma gis ñi ko def, you know, these are specific, specific Gambian yoo xam ne they are not working, and it's like they just basically want all this free money.
Well, it's work for them.
Jàngay ñi gaay di waxee jàngay, and then the fact ñoom they don't even ragaluñ sax pour jox la tur nga yónnee xaalis bi si turi nit. That is the saddest part. Te du nekk seen tur, dañoo jël kenn ki nga xam ne kooku ndeysaan moom xamul si dara.
An innocent person.
Ma demal ma si lifin bi nga dem collectal ma
Western Union, waaw, Western Union, wala ñu jox la turi benn money transfer. So that is a big message. By the way, it's a network. You can be indirectly involved with this, comme li AJ di wax noonu. Yow mun ngaa toog nga innocent, sa brother wala sa sister boo xam ne moom mooy njublankat bi, moom moo bokk si team bi nii. Instead of moom mu jëlee xaalis bi in his or her name, mu ne la yow demal nga jëlali ma xaalis fële ne le, demal Beiba wala demal am Unity Express wala demal am APS International pour nga collectal ma xaalis, waaw.
Waaye ñoom duñ la wax, ñoom duñ la wax exactly na xaalis boobu naka la fa taaju.
Wala nga
give information ne la Paate moo yónnee xaalis bi ma si sa tur, waaye dama am soxla, demal nga jëlal ma ko, mais soo nga yóbbu sa ID card.
Nga jëli ko ñëw, ñu jox la benn 500 or 1000 dollars easy money, yow tamit nga sawar si, right? So this is something that we need to pay attention to. These are the type of discussions that we need to have. I'm glad that you brought that point up, AJ, because ñu bari si ñun duñ dee pay attention to these things. Ñu ngi use social media, but we don't know what social media can do to us at the end of the day. Léegi
su ma la waxee Nigeria, doguma la sax, dama la bëgg a def tuuti rek, because ñun dañ dee def analysis yi, xam nga dëkk yi fi abuse bi day gën a jóge. Su ma la waxee ne Nigeria right now social media mu ngi attract xale yi juddoo America, xale yi juddoo Angleterre and all these other places of Nigerian descent. These kids are going back and they are building, like, su ma la wone some of the stuff, like when I see sometimes ma liggéeyu sax dama toog rek just to read, you know, how people are actually monetizing this social media and utilizing it for economic growth, national development or national growth is an individual decay. Mooy Gambia ñun, man li ma gis, the way lii in the next 5 years nit dina fi rayante nit because of social media bi rek. Maa ngi laa wax lu serious, because the way we are going.
No, xam nga ñun duñ dee prepare for stuff. Like now, for example, this is not the first time. Ñun def nañ multiple shows on this, Maak Jallow Jerry, where we talked about the social media issues, where videos and audios were leaked of people ñoo xam ne ñu ngi engage in something. And always, for the most part, ñiti ñun la ñoo condemn. Ñun la ñoo condemn. And fekk the person
The saddest part is they don't know when you go looking for work, léegi, especially in America fii nii, three quarter of all these big companies, dañoo jël sa profile.
Waaw.
Then they search sa tur fu mu feeñ. Ñoom am nañ te mën nañu jël, dañoo jël affaire bi sax outsource ko into maybe a company in India.
India.
Those people will look into your finances, into your personal life, all the stuff that actually got posted in your name, they can pull it out. Any geek ku nekk anywhere ku am xam tuuti computer, kenn loolu ni duloo science degree pour def ko. You know.
All you need is somebody who knows what they're doing, and they can pull up your sub profile, all the information yi nga musa def si lifin bi, saagante yi nga saagante nit ñi, all those stuff they can pull out. Because man, I work on either comments or image for child safety. So any image boo xam ne like post nga ko foofu noonu, man I can view it. Any comment boo post, you know, I should be able to view it. Why? Because I'm not entitled pour dugga si account jàmbur without any reason. Nit dafa am pour flag or artificial lifin bi flag account bi. That's the only time, you know, I have the right to access the account.
Based on keywords yi li nga wax nii, loolu gëm naa ko. Gis nga ñun, even on the Gambian Talents page, when we post something wala we are doing a show live right now and people put comments on there, gis nga am na certain comments su ko nit defee foofu, artificial intelligence bi nga wax nii daf ko dee flag, daf dee hide comment bi, and daf ma dee laaj man permission pour man ma unhide that particular comment. Let's say so you say words like, I mean, sorry for my language, fuck, wala nga use words like shit, wala any word boo xam ne saaga la, wala any threatening word. Waaw. Any threatening words.
Suñ la terminate, suñ terminate sa account, it's not always Facebook. Facebook xëy na ñoom they are new, waaye Google suñ terminate sa account, they basically terminate sa email address. Waaw. All sa account yi nga am with Comme YouTube Play, Netflix and all these other accounts.
related to Google. YouTube,
Yëpp ay dem because you cannot access anything.
Waaw, so di nga gis ne Google is a big institution. For example, ñoo moom YouTube, Google Plus,
Exactly.
Yeah, comme ni nga ko waxee noonu, Google Plus, sa Google email address bi, all of the Google related products, yes, yëpp dañ ko terminate.
Yëpp, yëpp la ñoo terminate, everything.
So imagine.
Loolu Gambian yi, they don't know all these things. When they think social media is a joke, you know, these people invested so much money, and government, senator yi ñu ngi leen a forcé pour ñu commencé di police, because ñoom dañ bëgg ñu police internet bi. And Google bëgguñu police internet. So ñoom, they are doing everything they can. They open a brand new office boo xam ne they have over like 2,000 people just working overnight. They have an office here, ba pare am nañ beneen office in Atlanta. You know, just to police the internet.
I was looking the other time, dëkk yu nekk la actually sax, they are beginning to expand and invest more. Even Facebook si boppam, maa ngi gis loolu noonu, they are expanding in different places. Even dëkk yi nga xam ne genocide dafa nekk di happen foofu sax, ñu ngi invest dëkk yooyu noonu. Do you see some Gambians sometimes, waaw, suñ nit yi, nga gis benn vidéo boo xam ne ida Sénégal la wala beneen dëkk lañ ko defaree, vidéo bi that looks funny with a child showing their private part, xale bu téye di foyee, I mean, am cëram yi, weda jigéen la oo góor, wala ñaari xale yuy laalante, wala xale boo xam ne mu ngi nekkee, yow nga jël vidéo boobu intentionally because nga foog ne dafa funny, nga ne da nga share loolu si sa Facebook bi. What can you tell us about things like that, AJ?
Loolu laa la wax, innocently, loolu mooy, loolu lañ dee ooyee like innocent distribution. Yow da nga distribute affaire bi, but it's not like yow you intend to do it maliciously, understand? Or sexually. Waaye the thing is, and I think Gambians yi daal, we should have some form of social media education because du ma la fenal, sometimes I just sit, dama dee toog di seet Facebook, and it's like, it's so funny that some people, you look up to these people, after nga ñëw gis the way they acting behind social media, you know. It's very weird. I don't know. Sometimes I'm there, so man, I just think we need to get this police, xam nga, department involved. Yéen a nekk media bi. You should engage this police, ngeen dem at least have a meeting with them or organize some form of forum or something.
Su ma paree yow nii dinaa call police PRO bi, and I will also try to reach some lawmakers, some lawmakers actually, some lawmakers dinaa waxtaan ak ñoom because comme ni nga ko waxee, dëkk yu bari seen lawmakers yi ñu ngi make a lot of laws. Maa ngi gis bu yàggul rek, few months ago, British Parliament bi were very mad at Mark Zuckerberg for not showing up because ñu ngi ko summon pour mu dem pour mu ñu waxtaan ak moom about Facebook in the UK and all of that, and he didn't go. Mu yónni seen rep bi foofu noonu. So dëkk yépp, dëkk yu advance yëpp, seen lawmakers yi ñu ngi make loi yoo xam ne pour protect social media la. Waaye suñ lawmakers yi soo leen laajee yenn yi in the past.
Président bi mu ne social media moo ko dugal. Ne ba mu tax mu nekk lifin, moo tax mu win.
So if social media am na doole ba mun a daaneel ñoom bar kii Egyptian president Mubarak.
Yaya Jammeh. Mubarak.
Social media am na doole ba mun a daaneel ñoom Gaddafi and all these people. So you tell me, lan la social media mënta def? Social media can kill.
Loolu laa la ni ma ne la ne Rohingya Muslims yi, ñu ngi laa wax ne la social media la gaay use pour actually to get these Rohingya Muslims in the past. Te dafa tax Facebook, foog naa, I think, is it 100 or 200 new people lañ hire? Waaw, la gaay hire foofu noonu pour ñu look into these things to make sure that they start to police, because Rohingya Muslims yi ñu doon rey noonu yëpp, through social media lañ leen doon fightee, foo lañ doon fightee, fa lañ leen doon gisee. Waaye it's very important. Anyway, I let you nga share sa last word, then I'll call the police PRO to actually see.
Gambia nii sax, soo gisee social media, ego, ñun suñ ego. So yëfi al toppe yi. Because soo demee si backend bi, yi nga ñi ñu toog si biir si gannaaw foofu di civilise, civilise. Ñoo dee gën a garaaw sax, because soo demee si backend stuff bi nga gis ñi dafa share nataali jàmbur. Like, man xawma boy bi, waaye ñi ma di la. Da nga gis ni dafa share nataali jàmbur, ñoom si suuf ñu ngi reetaan di kay lii, di kay lifi encourage kooku noonu pour mu gën a lii. Te jigéen, the saddest part is jigéen ñi. Jigéen ñi ñoo gën a garaaw góor yi sax si ay social media yi fi nude pictures yi nii. You know, jigéen ñi is like they tolerate this, they accept it ne it's normal. Man sometimes dama dee jaaxle sax. Di nga gis jigéen bu ki jël post si jàmbur, lifin ko ba pare, jigéen bi di ko encourage wala di saaga góor gi. Kii dafa ñàkk a fayda, kii dafa lii, kii dafa def lële. Xam nga, am na fenn maa ngi di gis kay di naan su doon kii jigéen la, su doon jigéen la, waa xanaa wax bi naka la moo li. And to me it's like, you know, it's either something is right or something is wrong. There's no in between when it comes to social media living, you know. Kan nga musa gis si àddina ci dox te musta mistake? Prophets yi sax dañoo def mistake in life. So yow soo buggee toog di xaar nit pour kooku noonu mu am some kind of like disadvantage or some kind of fault, you know, and you picking on that pour tarnish image am or pour denigrate ko for no reason. Man, I think it's about time, especially Gambian yoo xam ne jàng nañ sax to the level of high school, because ñun suñ intelligence equilibrium is average, I would say high school is something that we can say soo demee high school rek, am nga some kind of sensibility in you. You know, you don't need a degree to be sensible. So man, for man, it's like some of these things, it's just morally wrong. Like ñun suñ culture, we tolerate façon attitude yi nii. So why are we picking up stuff li nga xam ne ñun doonuñ ko? You know? Di toog rek di denigrate, di kabudu, fightante ay groupe yi. And then social media is like their weapon. Foofu lañ dee ñëw pour comme mooy seen ballistic lifin daal. Misaal, ñoom suñ ñëwee foofu, foofu la ñoo kapee bombe, kuñ bugg a bomb. Dinañ ñëw yaaxa la, yaaxa sa famille, yaaxa sa doom yi. Boy bi, xëy na moom he did it innocent. Su ko yónnee woon sax jabaram, su ko yónnee woon jànqa, su ko yónnee woon kumu, loolu affaire am la.
You know? Absolutely, absolutely, absolutely. Kim ko yónnee kay, loolu lifinam la moom at the end of the day.
Loolu right am la. Yes. Kim ko yónnee, bu dee kooku ko share, then kooku noonu moo nekkul góor. Yes. Ku ko original, ku ko partagé. Kooku moom moo, kooku am problème. Boy bi amul problème. Si man.
Absolutely. If he was completely innocent in publicizing it or mu send ko to a loved one, loolu loved one boobu moo ko betray at the end of the day. And I think loolu is very important. Waaye thank you very
Social media, ñun suñ doon, man su ma demoon gis boy, su ma waxee boy bi, man, I'll help him, and I think we should be able to pick exactly kan moo def li Gambia. If it's social media, if it's su ne cell phone lifin la, then it's a different case. Waaye bu dee social media lifin yi ba pare, xam nga Gambia ni dama la bëggoon a explain rek step by step naka la gars yi mun a starté pour report these types of lifin, you know. So yow su la nit yi, obviously, soo demee ba gis ne yow am na ku la add. For example, yow xamuloo ko. Or name bi xëy na doesn't look Gambian to you, or xëy na for some reason yow, you don't just know this person. First, all you have to do first mooy nga dem si sa mutual friends yi nga seet kan, kii kan la xam, ki ma xam. Understand?
Soo demee sa mutual friends yi, su dee yow óor na la amuloo kenn koo xam ku ko xam, you know, then it's either nga accept ko or bu ko accept. Soo ko accepté, wax ko ne danga ko bugg a call, nga call ko on video. Su jëlee téléphone bi, sànni ko si ceiling bi, oo jël lifin bi bañ a receive, dawal. Soo ko defee ñaari yoon, ñetteel yoon bi su lifin bi nga génn, nga bàyyi ko. Nga block ko forthwith. Su dee tam accept nga ko, mu door di la yónnee ay nataal lifin. Yow soo demee ba suspect lifin, soo nga yónnee ko sa nataal sax, mun nga koo yónnee sa nataal sax. Soo demee ba feel ne, oh shit, dama mistake, def naa lii waaye dama mistake, dawal si nataal boobu noonu, nga flag ko, nga dem si, da ngaa dem si lifin bi naka, si drop down menu bi. Then nga dem, arama ma lifin, ma wax la exactly. So léegi da ngaa dem si fu ñu ne, fi nga def give feedback on this photo or on this post. Su dee picture la, nga def on this photo. Su dee post la, nga def, da ngaa highlight nataal bi. Then nga click on dot dot yu bari yooyu noonu. Then dina la jox option save post, hide post, snooze, unfollow, give feedback. Nga dem si give feedback section bi. Then nga dem si lifin bi, next lifin fi ñu la ne nudity, violence, harassment. Nga jël bi gën a serious, yow bi nga feel ne, because the more serious the crime, the quicker they act. Understand? Unauthorized sales, hate speech, terrorist. Soo dem foofu pare, nga dem si suuf, nga binda exactly lan moo xew, ba pare nga upload nag, nga make sure nga upload, nga jël snapshot yi nataal ak turi waa ji, turi account lifin bi fu mu nekk. Nga dugal ko si comment section bi. Then nga yónnee ko Facebook. Facebook dinañ la jox email. Su gaa yi receive lifin, dinañ la yónnee like a response. Response boobu nag, boobu nga war a jël, nga dem si police station bi Gambia, nga daw dem Gambia, nga dem si police station bi. Su dee ko Gambia am nañ that kind of facility. Gaa yi, all they have to do is jël téléphone, call Facebook, or am nañ Facebook, am nañ like a direct link ak lifin, ak security agencies yi yëpp si world, you know. So gaa yi am nañ emergency response boo xam ne they only deal with queries from the police, the FBI, ak lii. Ak te boobu moo dee gën a prompt dan bu dee yow yaa ko def. Then nga dem nga file case si police station bi. Ba pare nga make soo demee si police station bi, laajal gaa yi ndax ñoom dañ dee follow lifin yi directly with Facebook. Follow up directly with Facebook. Su gaa yi waxee déedéet, nga wax leen ne da nga need an incident report from the police with the letterhead of the Gambia Police ak a proper stamp ak date. Nga jël lifin boobu nga upload ko. Nga make sure si letter bi nga indicate turi waa ji si boppam. Ci su dee Facebook lifin la, tur bu mu def si Facebook am. Nga make sure loolu mu ngi si biir letter bi. Te nga yónnee ko, nga yónnee incident report boobu noonu Facebook. Exactly nga explain, gaa yi binda exactly li xew. Ñu lifinal la ko yëpp. Nga yónnee ko Facebook. Because di nga am, dinañ la lifinal, open la like a communication pathway. Once nga file lifin, dañ dee mun a dem back and forth with gaa yi. You know. So léegi loo def mooy once nga def loolu noonu, then Facebook ñoom they will go ahead, either ñu block account yi waa ji, or dinañ njëkk a reach out to waa ji si boppam. Wax ko ne, ah, am diw sangam de mu ne lii ak lii ak lii. Nataal bi, ndax yow nataal bi,
Do you have anything to do with it or not?
Waaw. Then yow soo weedee ne defuloo ko nag, ñoom ci la gaa yi di, because ñoom am nañ, du ñu wax ne jot nañ sa evidence, jot nañ di. So yow soo waxee gaa yi ne waa dama ko post innocently by mistake, then dinañ la wax ne ok, dañoo remove nataal bi. Yow mun ngaa continuer ak sa page. Unless mu nekk ne blackmail la, jànq bi am na evidence ne yónnee na la xaalis. Ba pare yow receive nga xaalis bi, ba Western Union nañ ko jox receipt. Te soo receive xaalis bi, dinañ ko alert ne receive nga xaalis.
Receive nga xaalis bi.
Understand? So loolu noonu, then di nga gis ne dina easy. Ku jëli xaalis bi, kooku du nekk fake person, parce que foog nga am ID card pour dem jëli xaalis boobu noonu. Te Gambia dafa ndaw, nit ñi xamante nañ foofu noonu. You know? So yow
These are the issues yoo xam ne dañ ko war di waxtaane, AJ. It's very important to know. A lot of people don't follow Yii nii on Facebook, da ngaa gis ku toog sax gis message, ñu send la message on Messenger ne la soo forwarded message bi, Mark Zuckerberg, the CEO of Facebook, said he will close your account in the next 3 days. Soo ko share wut to 10 people, dinañ lifin. People share all kinds of messages yuñ dee gis. And sometimes those messages, or if you don't click on this link, mun na laa lifin lii. And that's how their accounts get hacked without them knowing.
Exactly.
Te dafa important pour ñu bàyyi xel yi nii yëpp. Anyway, we'll take it upon ourselves to do more programs like this. I've been on for 1 hour 26 minutes. Dama bëgg a contact police PR bi.
Man maa ngi war a daw sax, waaye
Yes. Thank you, thank you very much, AJ. Yes, thank you very much.
Boy bi, trial boy bi mu reach ma lii.
Dinaa la link ak moom, su ko defee hopefully you'll be able to help, and we'll continue to reach out to those people. Thank you very much, AJ.
Okay, thank you.
Kooku mooy AJ Kori, a Gambian content analyst on social media, of course, social media content analyst, nekk fële ca California, working for Facebook, YouTube, and a lot of other institutions. Duñ def dara dut ñu jokkuwaat ki nga xam ne mooy ki nekk fële ne la ci Benin, muy waa ji nga xam ne moo doon def Modou Kara li. We'll try to reach out to them one more time. Suñ ko jotutee, we will reach out to the police PRO and see ñoom lan lañ def ci lii nii.
Indisponible pour le moment.
Comme gis ngeen ko, first time the phone was ringing, but now it's no longer ringing. They have turned it off since the time that we reach out to him. At first mu ngi doon ring bu baax a baax, but right now, of course, boromam mu ngi fay téléphone bi and it's not picking up our calls. So duñ def dara du ñu delluwaat ci Gambia rek, ñu contact ASP Lamin Njie, moom mi nga xam ne mooy PRO yi police yi, moom moo amee kàddu police yi, Gambia Police Force. He is their lifin spokesperson for the Gambia Police. Ñu jéem ko jokk rek to see ñoom lan mooy seen take si lii and if they have anything, whether dañ dee am façon cases yi and how they handled it.
Switched off or outside coverage area.
Dégg ngeen loolu, masha Allah. Dinañ jéem a jokku di other numbers rek, su ko defee ñu waxtaan ak ñoom. Yéen ñi ñuy déglu fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñu àdduna, the show is live. 678 608 3322 pour ñu nekk America, 678 608 3322 ñu nekk America. Ñu nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 08559 26651, 08559 26651. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax fu ci waay nekk ci ñeneenti ko ñu àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu. Duñ def dara lu dul ñu contact yi nga xam ne mooy police PRO bi rek pour waxtaan ak moom. Su ko defee ñu seet ndax dinañ ko mun a jot pour waxtaan ak moom rek ci li nga xam ne moom lañ jot a dégg. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax. Kooku mooy the PRO of the Gambia Police, the spokesperson of the Gambia Police Force. Moom la ñoo jéem a jokko nii ci jamono ji pour waxtaan ak moom. Hopefully he will
The number you dial is not answering. Please try again later.
Moom tamit nekku di pick up téléphone bi rek ci jamono ji nii. Hopefully mu ngi busy. Duñ def dara dut, of course, ñu jokku yenn lawmakers rek pour waxtaan ak ñoom. Su ko defee ñu seet ñoom lan mooy seen take ci lii, ñoom lan lañ xam ci lii nii, ak ndax am na benn loi boo xam ne lii moo ko tax a jóg, benn loi boo xam ne dafa jóg pour actually am xeex yëfi social media, wala they will be in a position to actually jokku loolu noonu, wala they will be in a position to actually work on something like that. So duñ def dara dul ñu jokku gaay rek ci jamono ji nii pour waxtaan ak ñoom. Képp ku ñuy déglu si jamono ji ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Fu ci waay nekk rek, ñu ngi leen ay rafetlu seen déglu bu rafet. 678 608 3322, 678 608 3322 mooy number to dial su fekkee ne America nga nekk. Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 0855926651, 0855926651. Kon yéen a ngi déglu Gambian Talents TV, Pa Ousmane nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Duñ def dara lu ñu jokku kii di National Assembly Member for Banjul North, Honorable Ousmane Sillah, ñu seet ndax moom dinañ ko am, incha Allah, ndax dinañ ko jot pour waxtaan ak moom ci jamono ji nii. Ñu ngi leen ay déggee bu baax a baax a baax fu ñu waaye di dégloo rek ci ñeneenti koñi àdduna. Ñu jokk Ousmane Sillah rek, seet ndax dinañ ko jot ci jamono ji pour waxtaan ak moom. We'll try to reach other lawmakers ci diggante bi as well, Waaye jamono ji Ousmane Sillah la ñuy jéem a jokko rek, of Banjul North, moom mi nga xam ne moo nekk fële ca Tobacco Road, seen National Assembly member bi, moom la ñuy jokko nii, Mr. Ousmane Sillah. Hopefully we are able to get hold of him. Suñ ko jotutee rek, dinañ jokko yeneen National Assembly members yoo xam ne ñu ngi foofu ci Gambia pour jéem a waxtaan ak ñoom si jamono ji nii. Képp ku ñuy déglu rek, fu si waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, ñu ngi lay déggee bu baax a baax a baax. Kon Ousmane Sillah dafa mel ni he is not picking up moom tamit. Call naa public relation officer, the PR of the Gambia Police Force, the spokesperson, and they're not available. Ousmane Sillah moom it dégg ngeen number baa ngi ring and he's not picking up. Dinañ jéem a jokkoo kii di Honorable Alhaji Mbow moom tamit rek pour waxtaan ak moom, moom mi nga xam ne moo nekk fële ca Upper Saloum, seen National Assembly member. Dinañ jokko Alhaji Mbow moom tamit rek pour waxtaan ak moom. Hopefully we are able to get hold of him. If not rek ñu taxañ ko, dinañ def more shows on this and we'll try to involve law enforcement, we'll try to involve lawmakers. Su ko defee ñu seet naka la ñoo def ci jamono jii nii as far as suñ dëkk is concerned, ndax this is something that is very important, that needs to be taken care of, that needs to be addressed. Dafa mel ni Alhaji is not available moom tamit. Ma read some of your comments rek that are coming through. Yéen ñi seetaan di ñu déglu fu waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, we read some of your comments at this point. Modou Dramé mu ne is very sad, billahi. Ñimma Aisha Jawara mu ne bodycam.com. Loolu mooy, of course, software bi nga xam ne moom lañ dee use pour record la soo nekkee live video ak somebody. Moom la ñoo use pour record la, te even Modou Kara's video moom lañ use pour record ko bi mu koo def. So this is not something loo xam ne téléphone bu réer la, comme ni ko Kara waxee ñu expose video boobu noonu. This is something that Kara did and he was recorded actually. Dañ ko record. Balajo BI mu ne, why can't you guys just stop talking about this and let's move on? More important issues. This can't happen. This can happen to anybody. You all hurting him and his family. You see, foog naa yow, you don't understand, because these discussions are very important to have. Modou Kara is the victim today. Do you know tomorrow who else is going to be the victim? It's very important to pay attention. It's very important to have such conversations because they affect the society. And ak nu munti bone, am na ku si jàngee one or two things today, and it's very important to know that. Su fekkee ne you don't feel like you are learning anything, fair enough. You can easily excuse yourself. Easily excuse yourself. The next person might be learning something from it. Waaye that syndrome lañ war a bàyyi. This is something that happens and the bull should be held by the horn. Abubakar Shadiq mu ne the program is interesting, bro. Balajo mu ne you guys have to make this a program, really. Sutura waay. Mu ne ndax dañ ko war a make a program? Do we really have to make this a program? How do you know all of this? Well, we do research, we do investigation, and tobuñ rek génn pour def programme ci lii gannaaw bi nga xamee ne xew na. Moo tax li ñoo wax yépp lu ñu leer la, tobuñ rek waxantu. Te moo tax ñu jéem a indi waa ji nga xam ne moom moo def lii for moom moo nekk Benin. Moo tax ñu jéem a reach out to Modou Kara si boppam pour mu joxe his side of the story. Fatou Sané mu ne even Senegal too, so Gambians, let us be very careful. Muy dëgg bu wér. Mu ne Pa Ous, because of money. It's so sad. Waaw, xaalis moo tax ñuy def loolu yépp. Ni ko AJ waxee, am na ñoo xam ne they are sitting down and not doing anything. Nekkuñ di liggéey dara. The only thing that they are doing mooy try to prey on people. Ñu take advantage of the situation, xam ne yow da nga soxla lii, da nga desperate. Soo ko waxutee wala soo génnutee wala nga def yenn yi, su ko defee ñoom ñu génn and they will expose you. Su ko defee ñoom ñu génn and they will say ne yow lii nga def, léeg nga def, léeg nga def. Su ko defee you become their victim. Ñoom loolu rek mooy seen liggéey, and it is very important that we pay attention to that. It's very important ne ñu bàyyi xel am loolu noonu, because suñ ko defutee, at the end of the day we might end up becoming victims of this. Loolu lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel la. It's important that we are aware. It's important that we know. It's important ñu xam lii lan la ñu mun a yóbbee ak fan la ñu mun a àgga loo, because suñ ko defee, At the end of the day, it's gonna end up benefiting everybody. So you need to know some of these things pour nga mun a prevent it from happening. Ison Samba mu ne, "I'm so sorry for him." Waaw, lu jara sorry la. Adama Ba Njie mu ne, "Revenge porn is criminal around the world." Muy dëgg bu wér. Buba Gassama mu ne, "Scammers on the move." Pretty Sen mu ne, "Thank God I don't have a lot of friends on Facebook." Alhamdulillah. Buba Gassama mu ne, "I don't accept friend requests from people I don't know. That's me." That is a very good point. It's a starting point. Koo xam ne xamuloo ko, you can't. Waaye guess what? Sometimes even the people you know can do this to you. And dégg naa Modou Kara mu wax such a statement ne ñi la jegeñ ñooñ la ñoo laa yàqa for the most part. And it's very true. Sa mbóot, sa sutura, ñi la xam, ñi la jege ñooy génn di ko génnee si biti. And you need to be aware of this. Su ko defee di nga mun a prevent certain things from happening. Sometimes we are taking social media for granted. Luñ la send rek nga jël ko nga share ko. Send this to 10 people, if not lii will happen. Especially messages yoo xam ne nag dafa am link boo war a click. Yéen ñi dee click, luñ la send rek nga jël nga forward. I barely see people ñoo xam ne dañ creatal seen boppa messages. They only forwarding. Tubaski jot, ñu send la message, nga jël ko forward. Click on this link, mu ibbeeku, nga gis ay flowers, Valentine's a ngi ñëw. Nit dem create dara loo xam ne mu ngi fa encode benn message. Comme ni ko AJ di waxee, algorithm si dañ bari, artificial intelligence yi dafa am few things yoo xam ne moom la ñoo bàyyi xel. Your phone can be hacked, your social media accounts can be hacked. Ñu ne la clickal link bi, ñu defal la fa love sign bu baax, wala click on this message and you see who and who are following you, ñan ñoo la nekk di toppa on Facebook. Yow mu bi sa body mi nga just click on that link, click on this link and you find out kan moo nekk di la bàyyi xel, nga click on that link. A lot of those links, a lot of those links dafa nekk loo xam ne soo ko cliquer, maybe mu ngi connected to something, or maybe mu ngi laa yóbbu to a website, or maybe it's gonna make your phone or your device being hacked. So nañ bàyyi xel ci lépp lu ñu yónnee rek ñu click on it. Nañ bàyyi lépp lu ñu yónnee rek ñu click on it. Ñàkk a accept friend request ñoo xamut is an important thing. Toog di chat with random people is a different thing. Démba rek laa jógee block kenn, xaw ma ko from Adam, mu send ma messages di ma laaj suma number and was pretending as if it's somebody else. Oh, I just moved, I don't know the person, aw ma any connection ak moom. I got to their profile and see ne I don't know them from Adam, not even doesn't seem like a Gambian or anything. Mu send ma message ne ma, oh, dafa am lu ma fa am, I just moved and I changed my number, so I forgot your number. Please send me your new number. You think you will just tell me, "Send me your new number," and I send it to you? No, I wouldn't. So nañ bàyyi xel yu mel noonu. Ku laa call di la wax ne send ma sa number, ku laa call di la wax yenn ay, wala di la send messages, wala di la request ay video call, wala di la send link ne la clickal link bi to download this or to do this or to receive free lifin. Ñu ne la Delta Airline is giving, yenn ay ma gis messages yooyu on WhatsApp, Delta Airline is giving free air ticket. Yow nga click loolu. Ma ne, if you live in America or Europe or anywhere else around the world, it's about time ñun Gambians yi ñu understand ne there is no free lunch. There is no such thing as free lunch. There is always a catch to it. Even Facebook buy Facebook is not free. WhatsApp is not free. Viber is not free. They are selling your personal information, my personal information. Moo tax ñun ñuy joxe information duñ koy bàyyi xel. Su fekkee ne yaa ngi seetaan, sa date of birth bi is very visible on Facebook, fexeel noo change loolu, nga hide ko. Demal sa settings yi nga hide ko, because it can be used to do a lot of damage to you. Dégg ngeen lu AJ wax. Young people are graduating in technology. Ñu ngi monetize technology, internet. People are making money off of you, millions of dollars off of you. Mark Zuckerberg is getting richer by the day because of you and I. This video that we are doing, this time that you take to sit down and watch me, these are things yoo xam ne dañ ko war a xam as Gambians, and we don't. Xëy na Modou Kara is the victim of this today. It could be anybody tomorrow. Yenn yi ñi la xam ñoo la expose. It's true ne nit di nga gis Ku jabaram wala jëkkëram jot message am because mu ngi cheat on him or her, mu jël ko mu publish ko, boobu is a different story. Loolu is a different story. Loolu ku la xam la, ku la jegeñ la, sa mbokk la. Te even loolu, there are serious crimes associated with this. Pour nga war a publish image yi jàmbur without their permission, it's very important pour ñu bàyyi xel li nu mel. Very important pour ñu bàyyi xel li nu mel. Góor gis nataal wala vidéo jabaram, mu ngi ko send beneen góor, wala mu ngi def video call ak beneen góor, mu jël loolu publish ko because dafa mer. Jabar gis nataali jëkkëram wala vidéo jëkkëram ak beneen jigéen, mu jël ko publish ko, wala gis beneen jigéen send jëkkëram vidéo, wala beneen góor send jabaram vidéo, mu jël ko publish ko. It's different from this particular one. So we need to be careful with the type of information that we put out there. Leneen lu la nit wax, mu ngi laa nax. It's very important that we pay attention to that. Kon Little Bins mu ne, let's all be careful with this video calling. These blackmailers will record your video with them and later send it to request money. Yes, that's exactly what they do. Dañ koo def record la ba pare di la si threaten. Te comme ni ma ko waxee si gannaaw, maa ngi doon wax ak AJ, xusuma si loolu bu baax. Waaye ku la si call tamit, su if you become a victim of it, ñu call la wala send la message ne la soo ma ko sendutee wala soo ma fayutee dinaa la lifin, please bu leen fay, because once fay nga leen, you are enslaved by them. They will continue to call you, they will continue to harass you for the rest of your life nag, sa giiri dunda. As painful as it is, nga ñàkk koo def, ñu publish ko moo gën, because whether tey la, ëllëg la o gannaaw ëllëg, dinañ ko mujjee publish, because you cannot have the money to continue to do it. Suñ la laajee 100,000, nga jox leen 100,000 this time, be assured ne next time 150,000 lañ laa laaj. Modou Kara munoon naa dem lijjanti fii, lijjanti fele, lijjanti fele, 100,000, 50,000, 10,000, 20,000, whatever. Ay nitam dajaleel ko xaalis just because ñu ngi ko bugg a suturaal. Nit yooyu ñaata yoon lañ laa mun a dajaleel 50,000 or 100,000? That's not a small amount of money. That's not a small amount of money. That's over $2,500. Ñaata nit say ñaata waay ñoo laa mun a dajaleel 100,000 every time? So eventually doo leen mujjee jox and they will end up publishing it. So dinañ jël si yow 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, ba pare ñu still mujjee end up publishing sa video bi. So I think if there is anything Modou Kara did right, mooy loolu, pour ñàkk leen a jox xaalis, because su leen joxoon xaalis tamit du leen rëcca. They will continue to come back to him. They will continue di dellu si waat si moom, and they can go and even show it to the next person ku ñoo jéem a blackmail. Su ko defee kooku publish ko. Mun nañoo am suma vidéo man, ñu maa jéem a blackmail. The next minute ñu ne ma da nga foog yow kenn la. Gambia gi nga nekk noonu, xam nga ñaata nit lañ fa am? Kii is one of them. Fat ñu send ma vidéo Modou Kara. Man su ma nekkut commando wala otherwise, ndekoon am dem naa ma def loolu. Ndekoon dem naa ma def loolu, ma jël vidéo Modou Kara boobu commencé di ko partager. Ñoom directly or indirectly expose nañ Modou Kara. Kon so kon lii lu jara bàyyi xel la. These are little tips that we need to know as Gambians. Sadiqulai Nyang mu ne, this is not the first time happening. Lots of people are victims. Lamin Toure mu ne, I'm watching. Aissatou Job mu ne, it's very sad. He's a nice man and he don't deserve this. Sadiqulai mu ne, this is not the first time this kind of things are happening in our society. Kara, stop this kind of, I mean, fame. Mariam Yai Aisha mu ne, and some people still believe that Gambia is one big family. We all have someone who is working very hard every night and day to see our downfall. Be careful of your environment. Very key word, Mariam. Be careful of your environment. Mama Yai Aisha kon, Mama Yai Aisha, thank you very much. Be careful of your environment. Olof Njaay mu ne nit su lay wut jéem jéem jotu la, dina seet ki nga gën a jege mu jaar fa ba yàq la. Waaw, gis nga, Olof Njaay duy waxantu ñaareel mu ñëwaat gàttalal la ko. Su jege doon taxa doon xarit, ndekoon ndox du toggu jën.
Su jege doon taxa doon xarit, ndekoon ndox du togg jën. So you will be surprised that your own Gambian brothers, you might even know them, can add you as a friend. Xamuloo ëllëg kan mooy jublu si lan, whether biir Gambia or outside. Moo tax when we vouch for people, when we vouch for people, hey, kii dama ko xam, kii num jubee, kii num baaxee, kii num lii, kii num lele. You don't know the person. The person can change over the years. Rawatina ñun ñu tukki bitim réew, we are exposed to so many things. Xamoon nit Gambia 20, 30 years ago doesn't mean that for heaven's sake you still know the person. And comme li ma laa wax, even su boromam tukki wut sax biir Gambia, imaginal nga nekk ak nit, muy sa rakka wala sa mag wala sa xarit wala sa jarbaat or whatever, moom mu nekk si yu bon, yu soxor, yu njuuj njaaj yi, ñu war koo yónnee xaalis. Fee bi moom mooy jox ñoom gars yi information ne leen dem leen si Modou Kara, dem leen si Arona Dramé, dem leen si Sol Fraser, dem leen si Waka Jaaj, dem leen si Njok Malik, dem leen si Pa Ousmane, dem leen si Latirka, dem leen si Fanta Cissé, dem leen si kii, dem leen si kele. Képp koo xam ne you are somewhat a public figure, whether a politician, a businessman, a cultural performance, an activist or whatever, ci loo yëngu, Madi Jobarteh or whoever, am nga mbooloo, ñu oola ne la demal nga wax ak kii. Yow nga def loolu, yow ku innocent ki, yëguloo, tiinuloo, xamuloo, sa family member bu bon bu soxor boobu, ñu yónnee ko xaalis, moom du bugga pour mu feeñ si, mu ne la yow nga dem jëlali ko xaalis bi. Suñ jàppee yow mu jëli xaalis bi, you are going to be the victim. And these things happen. Dama daan amoon store, daan liggéey di def money transfer. I have fallen a victim of it. We have fallen victims of that. Ci money transfer bi, nit ne ma daf maa yónnee xaalis, dafa bugg a yónnee xaalis, naa ko yónneel xaalis bi. Ma wax mu dem jël bounce check, jël check bu bon, dugal ko suma account bi. Banque bi credit account bi tuuti. Of course, yow nga foog ne you will get the money by the next day because of amount bi. Nga laaj leen ID, laaj leen social security number ak documents yuñ soxla yëpp, ñu jox la fake ID, fake social security number and everything. Yow as a businessman, amuloo a way of verifying, a small business owner, a way of verifying these things, whether ID card bi is real, whether social security card bi is real. Laaj nga leen li nga leen laaj yëpp, ñu comply ak yow, jox la ko. At the end of the day, yow nga fay seen xaalis Gambia. The person was not even in Gambia, was not even Gambian. So yooyu yuñ war a bàyyi xel la. These are things happening across the board, and it's important ñu bàyyi xel yu nu mel. Nëppa nëppal and sweeping under the rug cannot happen. We have to educate each other. We have to sensitize each other about these things that are happening. So li nga wax noonu, be aware of your environment. Su jege doon taxa doon xarit, bilaay ndox du toggu jën. Parce que jën munta survive without ndox. Waaye it jën munta ñor ñu lekk ko te ndox bokkut ci, wala some form of liquid. Su jege doon taxa doon xarit, ndox du toggu jën mukk. So we need to be careful. We need to watch our environment and our surrounding. Waxuma ne family amatul jamono jii de, waaye for money, family can sacrifice you, family can do anything to you for money. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, luñ war a xam la. Diba Chakwale mang mu ne, "I don't understand why he have to do this live on Facebook actually." Well, like I said, if you follow your lust, sometimes that's what happened. It is sad to say, Modou Kara suma koto la. Like I said, mun nam see doxee mu mere ma, which we don't mind, because li ñoo def mooy the right thing to do. We don't mind as long as our conscience is clear. We cannot watch him mislead people. In as much as it's painful, it's tough. Don't mislead people. Don't mislead people. You made the mistake, take full responsibility and ownership of what you did, rather than trying to fake us, trying to fake the people. Ne I did the video for my family. Your family can try to sutura you, mun nañ laa jéem a sutural and everything. Waaye the reality is, ñun dañ am responsibility to inform people and give people facts and the right information. Moo tax ñu jéem laa jokku pour waxtaan ak yow, moo tax ñu jéem a jokku ñi la def lii, and we will try to trace this and track this and get to the bottom of it to the best of our ability. Dinaa yónni team bi tomorrow, ñu jokku police PR bi, dinañ jokku some lawmakers and try to see what we can push to have loi yoo xam ne dafa protect nit yi from the internet ak affaire yi social media bi nii. We need to have laws that will protect us as a people. So we will engage the lawmakers about this issue, and we will try to engage the law enforcement as well, the police and other law enforcement about this issue. Kon loolu lu am solo la.
Mu ne because it's all 419, that's what Sar Mikiliki says. Mariatu Sanyang mu ne thank for your advice, Pa Usman. Fatou Sane mu ne thanks, Pa Usman. Nabi Ami mu ne very true. Diba Chako mu ne abala fa warata billahi. Nabiya Alami mu ne we all have to be very careful and very aware. Loolu mooy dëgg bi te moo tax ñu indi programme bi. Fatou Sane mu ne it's time we wake up, Gambia. Sadiq Lai mu ne it's only in Africa you will see they enjoy your downfall. Waaw, loolu am na solo. Mu ne some people just have a cheap life and work blackmailer. Waaw, pour def blackmailing liggéey du fame. It's not nice, it's not good, du liggéey, it's dangerous, it's serious ci kanam Yàlla and otherwise. It's not right pour blackmail nit, pour toroxal nit, pour gis downfall nit, di dundee ci nit ku mer, nit ku yàqu, nit ku get humiliated. It's sad and unfortunate and we need to avoid it. Suzanne mu ne I saw that video too, it's this man. Waaw, Binta Jallow mu ne he is a respectful man. Wax dëgg neex Yàlla, teraanga rek lañ xam ak moom ak jàmm ak salaam. He's a very hard working person, a very talented musician for that matter, and is contributing a lot. Programme bi maa def nii, he has a show on Afri Radio boo xam ne moom si boppam daf koy def di entertain nit yi, daf koy def di jàngal nit yi, di jàngal askan bi and discussing a lot of positive things. So he's not a small name in Gambia, by the way. Maybe yéen ñiy toppa on social media may not know him a lot, but he has a very successful program on the radio. Te music yu bari yi xew Gambia, live band performance la dee def, and it's very important. This is why I have a social media clear up by unfriendly people I don't talk to for years or sometime. You see them, they don't greet you or even say hello. Don't accept anyone who add you on social media. There is lots of scammers hungry to scam you. Loolu muy dëgg bu wér. So it's important pour suñ nit yi ñu bàyyi xel yi nu mel, pour ñu xam ne loolu loo xam ne la mun nam la affect as a person. Su fekkee ne xamuleen Modou Kara, I will play Modou Kara's video for you guys in a little bit. Su ko defee ñu xam kan mooy Modou Kara Gueye. I mean, ñu gis ko rek xam ne he is somebody koo xam ne dafa yóbbu Gambia kanam, di uplift Gambia through his music and otherwise. He has a very good song or few songs yoo xam ne def na ko and was a backing vocal as well for a lot of artists. If you don't know him, I will play just some of his music. Su ko defee ngeen déggee ko si rek at the end of the day. Lu important la, lu am solo la. Ñu ngi leen ay bëggee ku ñuy déglu fu ci waay nekk rek ci àdduna, ñeneenti ko ñu àdduna, ñu ngi lay bëggee. Kon ñu déglu Fana Fana by Modou Kara Gueye rek. This is Modou Kara song.
Kuy doomi Fana Fana, yaa moom woy wile Fana Fana yi, yéen laay woyal. Ku ci mel ni Joobo Mama Joob mooy doomi Gawur, bàyyi Bili Joob seen Fana Fana la. Ku ci mel ni Mariama Jaan Touré, Seri Omar Touré, doomi Balangaar, Fana Fana la. Yaayi Zeynab, yaayi Muhammad Omaro, yaayi Fatima, Mariama Touré. Fana Fana yi bëgg naa leen. Mariama, Mariama Touré Jaan, Chéri Omar, yaayu Fatou Zeyna, yaayu Mohamed ak Omar, yaa ngi daan doole doomi Balangaar Jaan Touré. Ndongo Siise, Ndongo Kunku Jang, Ndongo yaa ngi teral ba doole yeeg jirim yi. Ndongo sa juddu rëy na, sa doole baay nga lamboo, réew mi xam nañu yaay kan. Fana Fana day mel ni Ndongo Siise. Alaaji Ali Mbay bëgg maaxal, bàyyi Njaga Mbay borom MMG Mobile Shop, bàyyi Fallu Mbay sama waaje ki bëgg Alaaji Caam West Coast Radio, Alaaji Lamin Caam bëgg bàyyi Fana Fana La Alaaji Mbay Sëriñ Mam Penda Mbay Sëriñ Fallu Manduwaar champion bu mag bi faana faana laay Jabel Touré taalibe Alaaji Abibu Touré Arafat tooy balangaar Jinne Moor yeey Serekunda mbooloo Jinne faana faana la bay regan Maamur faana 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 laay Sërif Sise ñu anas faana faana la. Kuy doomi faana faana yow jógal yëngatu ci way wi.
May mu naan ci jëng yow laay wayal.
Ayda Kamara yaayi Ali Fay séeri baay Ali Mbay borom bàcca faana faana la. Ami Collé Mbay, Ami Collé Touré faana faana yi ndaw yaa ngeey.
Xadi Ñang Baalo yaa bari jom nangoo liggéey Faatu Baay sa yaay.
Ili biliya dela deli wulere samba ñun ñi ay faana faana la ñooy réew mi daa bari faana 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 xajo moom be xadam tubi ay hakkate faana xajo moom be xadam tubi ay hakkate faana xajo moom be xadam tubi ay hakkate amuñu gura daan kalañ xam fani ngarañ wan fani ngaram wan fani ngarañ wan ngarañ wan ngarañ wan ngarañ wan ngarañ wan ngarañ wan ngarañ wan.
Kooku mooy Modou Kara Gueye, macha Allah, ngeen dégg ko mu wéyal faana faana yi lu neex loolu nag. Kon mbokk yi, this is the thing. The takeaway message is, as far as I'm concerned, this du lu ñoo bàyyi fii. Ñun ñu ngi cee gestu guddee bëccëg di ci dox, and we will try to get the law enforcement involved and we will try to get the lawmakers involved as well. Lenn la ñoo wax, Modou Kara def na ko comme li ko ñeneen ñi waxee rek. Tey moom la, ëllëg mun naa nekk anybody else, and as a result we need to be careful. Comme li Ami mu Seexu wax, mu ne we really have to be very careful. We don't have to share that video to everyone because today is him, tomorrow maybe you and me, and God don't want that. Muy dëgg bu wér. Janekal Cham mu ne, "Hello Pa O, send me your WhatsApp." Soo seetee message biñ pin foofu si vidéo bi, Mr Cham or Madam Cham, di nga gis foofu suñ WhatsApp number bi, +1 404 593 6215. Sadi Khulai mu ne, "Kara can sing nice song for we Fana Fana. That's Kara for this song, we rule Gambia." Loolu la wax. Lil Bins mu ne, "His voice is everything, mashallah. Please tell all, let all learn. Nobody can tell who will be next." Muy dëgg bu wér. Sadi Khulai mu ne it's because he is singing for we the Fana Fanas. Well, at least that's some icebreaker. He's a great guy, very talented guy, and loves what he does. Li moo def bugg na ko bu baax a baax. So tey moom la, he falls a victim of this. Waaye comme ni ma ko waxee rek, message bu kii nii wax foofu lay daanelee, muy naka la Ami mu Seexu li mu wax. Balaa Ami mu Seexu, Joseph Yapu Kamara mu ne, "Hi Pa Ousman, I am so shocked about the whole scenario when a friend showed me this naked video. It's so sad. Why would he video such clip? He is to be blamed firstly, and the person who we do not know also, whether in Gambia or out of Gambia, did something inhuman. It's a lesson for everyone. Such negative attitude should be pruned from our lives. We all have rights to privacy, but we Should know what to spread across, especially on social media. Sadio. Yes, Sadio, pour muy leer, comme ni ma ko waxee, Kara said that, and man, if there is anywhere I disagree with Kara, mooy loolu li moo jéem a mbaamal nit yi ne moom moo def video bi intentionally and he recorded it for his wives. That part is misleading. That part is misleading. Kara did this. Dafa dem video with them and they recorded him. It wasn't something he did and sent. Dafa dem video with them, gars yi record ko. Te wan naa leen link baa ngi noonu ñu share foofu, link bi nga xam ne moom lañ ko doon seetaanee. So loolu lu jot a understand la, lu jar a xam la. That is what happened. Besides loolu nag, we all on the same page ne li ko dal mun naa dal keneen any day, anytime, and as a result, none of us should spread this video. Yàgga naa koo wax, yàgga naa koo wax. When I stumble on these things, when they send to us, duma si dee struggle. These things get sent to me anyhow, anytime. People give me information. Li ma share nii yëpp, nit yi ñëw voluntarily come forward to me and came forward to me and shared it with me. Ba pare ñu def si gestu. Kon it's important pour ñu jéem a xam loolu, ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Don't share the video. Soo ko jotee, please bul ko wan the next person. I know we are talking about it, we can talk about it and stuff, but spreading it is not going to help Modou Kara and it's not going to help you. Seeing Modou Kara's private part is not going to help you. You are not doing anything but spreading something loo xam ne su doon yow la doo bëgg a ko spread. All of us nag, including myself, kenn bëggut ñu expose sa private part. That's why it's called private part, for heaven's sake. Loolu mooy suma message to all of us. Please, if you have the video, delete it on your phone immediately, because you can even be in trouble for sharing it. You will be as guilty as the first person ki jël video bi, record ko, share ko publicly. You will be equally responsible for sharing it, rawatina nag through social media. If Modou Kara reports this video, especially through Facebook Messenger, Facebook can track all of these things through their artificial intelligence. Dafa am, these are machines yoo xam ne dafa am liñ leen a wax rek. Certain things are communicated to them. They can recognize pictures, they can recognize naked pictures, they can recognize voice, they can recognize words. Su dee loo type la. So nga jël video bi di ko share si sa Messenger bi, di ko share, di ko share, sending it to multiple people, you can be in trouble. Xëy na Kara mag la, but I know somebody in the UK who fell a victim of this. Video lañ ko send on WhatsApp. The video look funny to moom, mu jël ko share ko on Facebook. The next thing she knew, police yi in the UK ñëw nañ knock buntam bi, and they came to pick her up. Ñu dem investigate ko, mu ngi am doom. Ñu jël doomam bi nangu ko si loxoom immediately. Immediately lañ nangu doomam bi si loxoom, ñu investigate ko. Yàlla def mu nekk a very good mother, ba tax loolu demut feneen, and they ended up realizing ne ok, comme innocent victim la rek, ni ko am AJ waxee, you can be innocent by trying to share something. So gis dara mu funny ak yow WhatsApp, rawatina affaire yi naked yi wala something that has to do with the next person and their privacy, those are the things that we need to understand and we quit it and let it go, because suñ ko defut ñu ngee lor suñ boppa. And that is my takeaway message. Stop sharing the video because you can be in trouble yourself. Like I said, these things are not taken lightly. Comme ni ko am AJ waxee, Gambia ñu ngi bokk ci Interpol bi, and if the Gambian police do their work right, they can contact Interpol and Interpol can engage Facebook and social media platforms, and these people can be traced. And suñ demee ba trace video bi ba gis ko ci inbox yi any of you, you can be in trouble eventually. So why share something and you end up getting in trouble? You are equally guilty. You are aiding and abetting wrong. The two wrong can never make right. Two wrongs can never make right. Hello, caller.
Hello.
Naka nga def?
Maa ngi fine, naka nga def?
Sant Yàlla, naka nga tudd ak fooy callee?
Sant Yàlla ba mu fine, man maa ngi callee America fii, no?
Ok, ma may la 2 minutes.
Yes.
Rek, lan nga bëgg a contribute?
Yes, for some reason dama late. I just get into the program, you know, ma just get it real quick now, the thing you're talking about, which is that picture or video thing about Modou Kara. Yes, man, for some reason, I think I have a xalaat on that thing, you know, to talk about.
Okay, I give you 2 minutes to share your xalaat.
Yes, 2 minutes. Okay, shit. If you give me even 200 minutes, I will talk about it. Okay, man, for some reason, I was just sitting here and see a video of that man on the TV Saying, you know, I must have to make a picture, man ko send suma jabar or something, more like, okay. For some reason, man, dama la yàgga follow. So I feel like common sense is common sense, okay? Ñun Gambians, we fail to understand ne, yes, mistake, mistake la, but there are certain mistakes, they are not mistakes. Yéen génnoon ngeen fii all the time di talk about this naked pictures, naked pictures, naked pictures, nañ ko stop. This is not the first time. This is not the second time. The saddest thing is in this. Gambian yi dañ gëm lii ne after xaaral ma def lii, su ko defee after ma ñëw toog naan man Muslim laa, man lii laa, man lii laa. You don't work that way. At the end of the day, lu dee happen, lii rek a dee happen. Ok, ba pare Kara lu mu wax si vidéo boobu. Ok, I mean, it's sad. Yow nga jël vidéo di ko senal sa jabar or sa whatever, naka la vidéo bi génne? Soo seetee waxam bi sax, if you put one and one together, nga seet nu moo waxee sax, yow sax da nga xam ne directly this person is, I mean, I'm sorry to say, but he is lying. Ba pare mu ngi naan njaaloo ma nii ak nii. No, that picture was sent to maybe his girlfriend. To cut it short. Yeah, if you listen to the conversation, lu moo wax, you know, ba pare at the end of the day, people wanna back Kara. This was the first time. Man gisoon naa beneen vidéo, am na ku ko defoon Brikama. The same person am na jabar. Kooku tamit, at the end of the day, they walk like that in the town, in the street, like it's okay, it's normal. Normal. So I mean, this is not normal. Ba pare du xale, du mag. Am na ku ko defoon Brikama, you know, I mean, some people call him a public figure or something. He's walking on the street like that. He's working in the government sector, whatever. I mean, amoon na jabar, tas na seen sëy bi, tas na moo jabaram, mu ngi noonu léegi, mu ngi takkaat the same girlfriend, mu ngi defal vidéo boobu noonu. Mu ngi, yow, fu mu nekk right now, Modou Kara, jabaram, how was he feel? Doomam, this will haunt him for the rest of his life. Let's call a spade a spade. There is nothing to back Modou Kara on this case. Modou Kara is a public figure. Modou Kara is in the social media. Why, why, why? What is wrong is wrong. Let's call a spade a spade.
Thank you very much.
Modou Kara is wrong. It's wrong.
Thank you. Thank you very much for your opinion.
You know?
Appreciate
Yeah, man, to be honest with you, I'm mad. Like, this make me so mad. And I don't feel sorry for the guy. I mean, Su doon xale la sax.
Thank you.
Oh, I mean, I know I'm just going over the time, but you know,
Well, thank you very much. Dama nekkoon air for more than 2 hours. Appreciate naa ko bu baax. I wish you called earlier. Ma mënoon laa jox more time. But thank you very much.
I know, dama late. Just Dugal li ma gis ma naan, oh, no, no, no.
Thank you very much. Thank you very much.
I don't even know where the head and the tail comes from.
Yeah. Yeah, kooku mu ngi koole America fii pour wax xalaatam. Dégg ngeen li mu wax. It's very important that you bàyyi xel. My point was, don't share it. Now, maa ngi gis another campaign on Facebook, and I will say I am not the least surprised, and I'm disappointed with suñ tanta, suñ yaay, Mary Lopi. Waaw, Seyda, whatever her new Facebook name is, but Mary Lopi, I'm disappointed with her because she did a video yesterday. Hello, caller. Hello. Hello.
Hello.
Aha, naka nga def?
Maa fi, na nga def?
Sant Yàlla. Noo tudd ak fooy callee?
Maa ngi callee Italie, waaye tur na dama ko bëgg a leb, you know.
Ok, waaw, I give you 1 minute rek pour nga wax li nga bëgg a wax. I wish ngeen call on earlier. We were on for over 2 hours and I have to get off. But lan nga bëgg a contribute?
Ok, dama bëgg a contribute comme sa programme bi rek, comme ni ko nekkee doxalee. Dama gis ne comme noo ko waxee rek, li nga nekkee doxal tam dafa nice comme ça, xam nga rek, loolu jaamu Yàlla sax si laa ko mën a wax, because gis loo xam ne baaxul si dëkk nga nekk di si wax dafa rafet. Nekkuma di demote pa kii ku def affaire bi, waaye nekkuma di ko defend tam, waaye damaa wax pour rek Yàlla mu tax. Because Gambia dafa nekk réew boo xam ne réewi jullit la. Su nekkee moom dafa def mistake, mu dugg, nit jël mistake boobu noonu di ko senante si public bi, yaa ngi gën a yàq àdduna bi, yaa ngi gën a yàq tam dëkk bi. Loolu dina dem ba ñoo xamante ne waruñ ko woon a gis sax, dañ koo gis, du dëgg? Fii moom ku nekk Yàlla moo amee sutura, waaye lu bon moom ñu bari ñu ko def. Xanaa kay yow jigéen bi sooy def ak góor loo xam ne yow bëgguloo loolu, wax ko bu ma ko defaate, please, moo mu jeexal, mu jeex seen diggante, moo gën nga jël di nga ko dugal si àdduna bi, di yàqa deri ko, di yàqa life ko, ba pare di yàqale life xale yi war a ñëw développe si dëkk bi, because ay xale dañ ko ñëw gis, te loolu amul mujj bu rafet. Seconde mi man noonu laa gisee daal, soo mënoon baal ma waxee wax, waaye wax ma nag pour ma defend ko, dama wax rek pour suma xalaat bu gàtt ne Dugal loolu moom moo juum. Ku ko def tam juum na, because of moom def na loo xam ne baaxul si dëkk, waaye moom daf ko def because of love, waaye dafa foog ne ñoom ñaar seen diggante la moo yem, because dafa ko si biir dëkk bi. Nekko di dox di ko def. Dafa amaa ni ki sikir ñoom ñaar ñu def seen def, kooku génne ko mu def defam. Kon kooku man suma blame di ku dugal loolu, kooku laa blame. So dañ war a gën a def Gambia ñu gën a dox su yu mel noonu. Seet naka la ñoo mën a doxalee loo xam ne dafa yàq dëkk bi, ñu génnee loolu noonu si biir dëkk bi, because of lii nii baaxul si dëkk bi. Nit bi def na ko, waaye ku ko dugal moo gën a def, because lii dafa dem ba ay xale dañoo dem school sax duñ tal ñu jàng, dañoo seetaan loolu noonu. Because of yow dootoo ko mën a aaye kenn pour mu xoolaat ko, because da nga ko siiwal si biir public bi. So yow kon yow yaay mën a ñëw yàq dëkk, waaye ku def lii moom sax yàq dëkk bi moom jubloo si, bu ko def ko jubloon feeling ak love. So man suma xalaat loolu laa gisee, ku ko dugal kooku lay war a gën a teg pressure pour moom mu bàyyi def lu mel nii.
Jërëjëf, thank you very much. Dégg ngeen kooku li nga xam ne loolu la jot a wax. Moom, ñi nga xam ne ñoo def, ñooñu la, ñi share video bi, ñooñu la nekk di somewhat blame. So it's very important that ñu waxtaane li nu mel. Comme niñ ko waxee rek, waxtu bi jàmbu nañu. We will do a special show on this. Dina assign team bi in the Gambia and they will do a show on this where you guys can call in and actually participate and give your take on it. Who should be blamed for things like this? Ki def video bi o ki nga xam ne moom lañ defeen, because these are conversations we need to have so that ñu jàngee si, ku nekk wax sa xalaat ak ni nga ko gisee. Dinañ def a show on that, insha Allah. Waaye li ma wax rek mooy maa ngi doon wax ci suñ tanta Mary Lopi. Démba she did a video, and video bi mu ngi ko title as naka, "It's time to expose some blank." Of course, mu ne góor ñi basically, li moo suggest mooy ne góor ñi jamono ji nii dañ leen am, jigéen ñi yàgg na ñoo def ñu leen a seetaan, ñu yàgg na ñoo génne basically di expose cëri jigéen ñi. It's about time ñu expose cëri góor ñi. Hello, caller.
Yeah, hello, naka?
Jàmm rek, naka nga def?
Sant Yàlla.
Waaw, ma jox la 1 minute rek pour su ko defee nga dugg si rek nga wax ñu. Comme ni ma ko waxee, da ngeen waroon a teel a dugg si, but since you guys are coming in now, dinañ leen jox di opportunity pour ngeen wax rek. Benn 1 minute ma jox la rek nga dugga nga wax li nga bugg a wax.
Waaw, di ko masawu rek, xam ne comme lii accident la, you know. Mu just gëm ne comme xam nga ndogal la ak yooyu, lii doxot la balaa rëy wéy, you know. So ñu ko gën a comme aida rek mu bàyyi xelam bu baax. Because aduna bi fu nekk nii dafa garaaw, you know. Bu la dara jaral comme ngay toog di def naka sudut noonu. Because comme déglu naa benn audio sax buy wax ne comme su demee ba toolu la foofu, demal nga futeeku jàkkaarloo waa ji ngeen bëre. Te gëm naa ne loolu moo war a gën a mun a, moo gën a civilized daal dan comme di def yoo xam ne àdduna bi yëpp dañ laa xamal next minute, you know. So man daal loolu moo ko wax, you know.
Thank you very much. Thank you. Jërëjëf waay. Thank you very much. Caller boobu appreciate nañ ko bu baax a baax a baax. Ma dellu si waat si wax ji rek, fi ma doon tënkee wax ji mooy affaire yi kii di Maam Fatou Lopi, nga xam ne mu ngi uyoo Seyda Soxna Maam Fatou Lopi on Facebook. That's her name right now, Seyda Soxna Maam Fatou Lopi. That is the name that she's going by on Facebook si jamono ji. It's sad and unfortunate ne foofu la ñoo mujjee if moom as a woman can do a video. Hello, caller. Hello. Caller, foog nga fay fi nga dégloo rek. Hello. Caller, ñu ngi laa dégg, ñu ngi dégg suñ bopp foofu, foog nga fay fi nga dégloo. Hello, caller. Caller boobu noonu, we will have to hang up your call since you are not hearing us through real time. Yaa ngi ñoo dégloo fële ne le. We will have to hang up the call, ngeen balal ñu rek. Waaye li ma doon wax rek mooy affaire yi Mary Lopi, Maam Fatou Lopi, moom mi nga xam ne she is a mother figure and has been doing a lot of things all along, loo xam ne it's important pour mu war a dem live démba and did a video like the one she did. Hello, caller.
Hello.
Yes, foog nga fay fi ñoo dégloo noonu, caller, because ñu ngi dégg twice, ñu ngi dégg suñ bopp. Foog nga fay fi ñoo dégloo.
Pa Modou.
Waaleykum salaam, naka nga def?
Pa Modou.
Naka nga def?
Sant Yàlla, na nga def?
Sant Yàlla, naka nga tudd ak fooy koolee?
Maa ngi koolee Italie, no.
Ok, lan nga bugg a contribute ci programme bi?
Seen living programme bi am na solo bu baax. Because léegi nii Gambia dafa mel ni no daanaka no liggéey naka xale yi ñu nekk di jóg léegi nii. Yee, lu ñu war a def loolu moo nekk rek ñu moytu daal no ñu yëpp ñu bàyyi suñu xel bi daal, because léegi àdduna bi noonu nu nekk di def dem nii no am solo la daal. Yeneen certain thing yi no xale jigéen yi tam xam naa no lum la tegee si yow rek no nga gom rek Yàlla moo ko def no. Yee, kon den soo bëggee bugga mbiri alal tamit no daf la dee ñëw joo loo xam ne no next minute yow da nga dee dugga foofu, after nga ñëw regret no, because lii soo ko seetee no bare na léegi si dëkk bi sax no. Yeah, so am solo bu baax seen programme bi dafa lay mën a over baax man soo leen mën a keep on advice bi, because ñoo xam ne léegi nii no boy things yi no fu mu nekk di def nii no dafa sakkan yi no xale yi nekk foofu yi no so comme mel ni daadu koto bi luñ ko defee nii no. Yeah, loo xam ne no family la amee, family, big family la amee, so family xale yi nekk foofu seen kanam yi no suñu war a jël lii no doon na waar daal, doon na waar yi no doon na waar bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf Kola, appreciate nañ ko. Comme ni ma ko waxee, ëllëg dinañ def a show, inshallah, from Gambia, and we will discuss this thing in details. You guys can all call and participate and send in your message. I've been on air for a minute, so dama bëgg a lifin rek, waaye appreciate nañ sa call bu baax a baax.
Okay, thanks man, thanks.
Jërëjëf. Waaw, Kola boobu nga jéggal ñu rek. Comme niñ ko waxee, maa ngi doon wax si affaire yi Mame Fatou Lopi, moom mi nga xam ne démba she did a video, and the video in which she was talking about lii nii, as you can see, this is a woman that is a mother that has a lot of respect given to her. Mu yàgga def videos nag, nit yi di ko déglu. Dafa am certain things that you don't advocate for. Comme for example, you see the video you guys are watching. Mu ne, "My take on this issue going on and the way people are going about it. It's high time we see some DII, D blank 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 case. We have been seeing some P blank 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 blank." Even though bindut woor si mu jeex, waaye kilifa gu mel ni Mame Fatou Lopi, kilifa gu mel ni Mary Lopi, we definitely expect her to do better than this. We expect her to not post things like this. Di wax ne yàgg nañoo gis cëri jigéen ñi ñu ko wane ci internet bi. It's about time ñu gis cëri góor. Mel ni dafay ndamoo lii, mel ni dafay bàkkoo lii. It's disappointing. What is wrong is wrong. Te kàddu gi loolu la ñoo wax Mary Lopi. Lum bon bon, moom tamit she's been listened to. We shared a good number of her videos in the past. Am na vidéo yu bari yim daan def ñu ko share in the past. Waaye pour mu war a toog di def vidéo, di advocate for loolu, di advocate for pour nit yi wane cëri góor ñi, it's not right. It's about time. Gis ngeen ko. It's high time we see some blanks. Cëri góor. We have been seeing some blank for the longest. Game changer. It's not right pour kenn génnee cëri jigéen. It's not right pour kenn génnee cëri jigéen. You can
Ñi nag ñoo aye, ñun tamit ñu di leen seetaan, di jooj, di wax la ñu neex, di def li ñu neex ñu nit. Nga xam ne liggéey daf leen tëy, yal na leen Yàlla yombalal liggéey yaar bi. Ñi nga xam ne, maa ngi ñaanal ñëpp daal. Waaye tey moom géej naa ñëw, xam naa ne namoon ngeen ma te namoon naa leen. Kenn ku ci nekk ci yéen nag maa ngi la naan jàppal loxo naan la asalaamu aleykum. Waaye tey nag moom game changer la de. Tey moom, ay, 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 man story yi maa dégga dafa neex, dafa neex, dafa neex, dafa neex. Ndax xam nga li tax? Jigéen ñi lañ jàppoon rek di leen tay ci Facebook bi, di leen tay fu nekk, di wone suñu awra.
Di wañi awra jigéen yi. Foo tollu rek si jigéen, ci WhatsApp yi, ci Viber, ci Facebook bi, ci Messenger bi, foo wéete rek ñu ngi toppa suñ awra yi di ko tay fu mu nekk. Waaye yéen lii neexul. Ñun tamit ñu ngi fiixal bët. Fi mu nekk góor ñi nag ñoo aye. Ñun tamit ñu di leen seetaan, di jooj, di wax la ñu neex, di def li ñu neex ñu nit.
Seriously, seriously.
Kañ? Ah kañ? Jàppa jigéen ñi saa su nekk. Kii kan la nii?
This is not funny at all. I wish she knows. Yow mag nga, kilifa nga, Mary Lopi. Yow mag nga. This is the least that is expected of you. Pour nga war a toog di def video, di xaxataay, di take pride in ne jigéen ñi lañ yàgg a génnee seen cër. And it's about time ñu génnee cëri góor ñi. This is not right. Lu nekkutoon right démba nag du musa nekk right tey. Su àdduna yëpp àndoon di def lu baax, du tax lu baax musa nekk lu bon. Su àdduna yëpp àndoon di def lu bon, du musa tax lu bon tamit nekk lu baax. Génnee cëri jigéen dafa wrong. We condemn it in its entirety and nobody should be proud of it. Kenn warta jël cëri benn jigéen di ko génnee. Ndax lum bon bon, jigéen nañu ëmba ñun ñëpp 9 weer ku nekk si ñun. Lum bon bon, jigéen a sukka matuñu. Lum bon bon, jigéen a ñu nampal. Lum bon bon, jigéen ñaa ñu doon laab, di ñu sanga, di ñu toppatoo, di ñu defal lu nekk. And it's about time we respect women. We should not expose women or do anything to women loo xam ne daf leen a yàq. So pour yow nga war a toog pour wax ne just because dañ daan génnee jigéen ñi seen awra yi, it's not right. Génnee awra jigéen is not right. Génnee awra góor is not right. You shouldn't be proud of this. Di xaxataay, di xexe-xexe, di ree. Li dal Modou Kara dalut kenn. Su ma daloon man, dal suma doom, dal suma mag, dal suma papa, wala any of my male family members, duma ko like. Yow it su daloon any of your male family members, doo ko like. So it's wrong for both men and women. It's wrong for both men and women. Gis nga, just because am nga access to social media, am nga access to Facebook, am nga access to Instagram wala Twitter wala YouTube, doesn't mean that you should just sit there and preach any message, for heaven's sake. It's not right. What you should be advocating, just like you have done. I remember Mary Lopi contributing to when bi ñoo indi kii nii. I remember Mary Lopi contributing to bi ñoo indi Aisha, bi Aisha di wax si affaire yi semester si semester yi nii, semester yi ne le, ñu nekk bitim réew yépp mer, di fiti fiti, di saaga. Every day nit ñi duñu send the videos, ñuy post videos yooyu. People were mad at Aisha and what she did and what she was saying, and that led to Aisha becoming who she is. Mary Lopi was one of the people who did a video that she was very mature and was very responsible and acted very professionally. Def video bu dal, bu teey, boo xam ne daf ci wax as kilifa, as mag. And that video, I can tell you guys, killed the vibes to a lot of things, made a lot of young people ñu dal, ñu teey, ñu bàyyi liñ doon wax ak liñ doon def yëpp, liñ jàppoon yëpp ñu bàyyi ko. Those type of videos is what you should be doing, Mary Lopi. Waaye toog di wax, di regeju, di yëngal say kanam, di yëngal say bët, di yëngal say lii, di xaqataay, di proud of cëri góor buñ expose. So embarrassing, and I'm so disappointed with you. And I wish you consider it. Ñaari wrong will never make right. Su àdduna yëpp doon ànd def lu wrong, du musa tax lu wrong musa nekk right. Su àdduna yëpp doon def lu right, du musa tax lu right toon nekk lu wrong. So kon, this is something that you should know, Mary Lopi, and you should be able to do better than this. You are not a kid. Doo xale. Naan yàgg na ñoo wane, we've always been seeing some tudda góor, cëri góor. Ne dañ war a am, it's about turi jigéen. Yàgg na ñoo gis cëri jigéen ñi. Léegi it's about time ñu commencé di gis awra góor ñi tamit. Ñuy génnee, ñu koy génnee, ñu nit ñuy xool di dundal bët. Can you imagine? Di xool di dundal bët. It's unprofessional. It's unethical. It's so embarrassing. It's disappointing. It's disgusting to see an elderly woman, an elderly Gambian woman, nga war a toog di preach yenn yi.
Just because am nga access to Facebook nag, mun ngaa bës that live button rek. Dégg ngeen ni mu xaxataaye because gis na gars yi commental ko benn, ñaar, ñetti comment. We get hype about these comments and the things people say. It's not right. It's not right. I will emphasize again. Du right pour kenn publish, kenn ŋàñña, kenn expose video wala nataali jigéen bu awraam feeñ because daf ko def ak keneen. And it's equally not right pour yow as a mother, yow as a sister, yow as an auntie, yow as an elderly Gambian woman to sit down di def yii nii, because xale yu bari ñoo look up to you, and when you say it, they will think it's right. So if I were you, I will take that video down, and if I were you, I will do another video and change my subject to condemn people exposing each other's videos. Yes, you can say whatever you want, what is truthful and what is right. But taking pride in somebody ku génnee am cëri jàmbur is not right tey, is not right ëllëg. Nekkutoon right démba, nekkut right tey, te du musa nekk right. This is my message to Mary Lopi and anybody else who is proud of such a thing. Because like we said, mun na moo dal ku nekk. Te fii ku nekk ci bu gudda bi, yaa ngi ci bu gàtta bi. None of us is an island and none of us is perfect. This is what I have to say about loolu. Comme ni ma ko waxee, ëllëg dinañ leen indil am programme pour ngeen waxtaan ak askan wi, naka ngeen gisee things yi, ku nekk si yéen, whether when such things happen, ki nga xam ne moo ko def, moom moo war a bàyyi xelam, ndax ki kan lañ ci war a blame, ki def video bi wala ki expose video bi, kan lañ ci war a def. We'll do a topic on that if that's what you guys wanna debate. We'll talk about it. It's important. Ku nekk ñu seet ni nga gisee ak fi nga gisee. There is no doubt that we'll have mixed feelings, comme ni ngeen ko nekkee di seen si comment section boobu noonu rek. The same thing, dinañ jéem a jokku law enforcement bi, muy police yi ci Gambia, to say ñoom seen stand si lii and ndax how prepared they are for such crimes, and we will also about such crimes, and we will also jokku law makers yi, muy suñ National Assembly members yi, di député yi, seet ñoom tamit lan lañ am pour ñun when it comes to internet related crimes ak internet related laws, and are they willing to pass such laws and the like. Dinañ waxtaanee loolu, insha Allah. Dinañ work on that for you in the next week. Su fekkee ne Modou Kara is also willing pour ñu wax ak moom ba tey rek, we don't mind to come back and talk to Modou Kara, insha Allah, to ask him some of the questions and discuss some of the things. During those programs, we can also try to reach out to ñi nga xam ne ñoo nekk beneen, ñi nga xam ne ñooy contact Modou Kara, ñoo ko doon jéem a blackmail and stuff. National Assembly members yi dinañ leen reach out. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax, di leen wax ne bu leen fàtte, insha Allah, pour jàppale ñu, ndax seen jàppale dina am solo bu baax a baax a baax. Every month suy benn $5 ngeen ñoo seen. Gis ngeen ne calls yi ñoo def, direct line calls lañ, they are very expensive. Skype bi ngeen a dégg noonu, Skype credit la. Call biñ call AJ wax ak moom for over 30 minutes is a Skype call. Call biñ doon call Gambia, ñoom Fat Samba ak ñi, is a Skype call. Call biñ call am Modou Kara is a Skype call. Call biñ doon call gaay Benin is a Skype call, and Skype credit is very expensive at any point. Pour ngeen jàppale ñu, su ngeen buggee gis these factual programs, ñu ngi leen a ñaax pour ngeen donate to us by sending us your donation. Yéen ñi seetaan Facebook, if you look on the right side of fi ngeen ñoo seetaanee, you will see a green tab with a love sign in it. Su ngeen ko cliquer, dina leen yóbbu to a secured page where you can subscribe for $5 a month, and that way you can donate to us with $5 a month. Whether Angleterre nga nekk, Europe, America, Germany, Bahrain nga nekk, Saudi Arabia, Kuwait, foo ci munti nekk rek, wala China, India, soo amee debit card rek wala PayPal account, mun ngaa sign up. Su loolu yombutut yow tamit, mun ngeen ñu ko yónneel Gambia si suñ studio bi foofu noonu. The team will always be ready to actually accept your donation. Su ngeen buggee sax, ñoom mun nañ koo jëli ba seen family members si seen kër yi, wala boog ñu am seen nit yi indil ñu ko si suñ studio bi. Li nga joxe, bu leen ko xeeb, ndax mu ngi change lives of those young people who will be going to interview the police PRO, who will be going to interview the law enforcement, lawmakers, who will be going to interview, of course, and host the programs for you at our studios. Credit bi ñoo jënd ak everything else is very expensive. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, yéen ñi ñuy déglu, di leen bëggee, di leen gërëm, di leen santa for your beautiful viewing. Su fekkee ne bi mooy sa first time following us, like our Facebook page, Gambian Talents Promotion. Su dee YouTube lay tamit, you can subscribe to our channel, Gambian Talents Promotion. Bu baax a baax a baax, ñu ngi leen ay bëggee, di leen gërëm, di leen santa. Until we come your way next time, Pa Ousmane Diouf nekkaloon leen ci gannaaw microphone bi. Don't forget to share this video. Du leen wàññi yéen, waaye dinañu yokk ñun. Until we come your way next time, kon ñu ànd ak Modou Kara rek ci fara faana faana yi ba beneen jamono. Jërë ngeen jëf. Ñu ànd ak Modou Kara. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Kuy doomi Faana.
Moom woy wile faana faana yi yéen laay woyal. Ku ci mel ni Joobo Mama Joob mooy doomi Kawur, bàyyi Bili Joob Racine faana faana la. Ku ci mel ni Mariama Jaan Touré, Séeri Omar Touré, doomi Balangaar, faana faana la. Yaayi Zeynab, yaayi Muhammad Omaro, yaayi Fatima, Mariama Touré. Faana faana yi bëgg naa leen. Mariama, Mariama Touré Jaan, Chéri Omar, yaayu Fatou Zeyna, yaayu Mohamed ak Omar, yaa ngi daan doole doomi Balangaar Jaan Touré. Ndongo Siise, Ndongo Kunku Jang, Ndongo yaa ngi teral baadoolo yeeg jirim yi. Ndongo, sa juddu rëy na, sa doole baay nga lamboo, réew mi xam nanu yaay kan. Faana faana day mel ni Ndongo Siise. Alaaji Ali Mbay bëgg maaxal, bàyyi Njaga Mbay borom MMJ Mobile Shop, bàyyi Fallu Mbay sama waaje ki bëgg Alaaji Caam West Coast Radio, Alaaji Lamin Caam bëgg bàyyi faana faana bey ku bëgg promotion faana faana la. Alaaji Mbay Sëriñ Ma Penda Mbay Sëriñ Fallu Manduwaar champion bu mag bi faana faana laay. Jabel Touré, taalibe Alaaji Abibu Touré, Arafat toy Balangaar. Jinne Moor yeey Serekunda mbooloo. Jinne faana faana la bay regan Maamur faana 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 laay. Serif Cissé ñu Anas faana faana la. Kuy doomi faana faana yow jógal yëngatu ci way wi.
May mu daal ci jëng yow laay wayal.
Ayda Kamara yaayi Ali Fay, Séeri Baay Ali Mbay, borom Banjul faana faana la. Ami Kolle Mbay, Ami Kolle Touré, faana faana yi ndaw yaa ngeey.
Xadi Ñang Baalo yaa bari jom nangoo liggéey, Faatu Mbaay sa yaay.
Deliya deliya dela, deli wulere samba. Ñun ñi ay faana faana la ñooy. Réew mi daa bari faana faana. Faana xajo moom be hadam tumbe hay hakkate. Faana xajo moom be hadam tumbe hay hakkate. Faana xajo moom be hadam tumbe hay hakkate. Amuñu gura daan lañ xam fan